Sëriñ Bamba yow rek yaay buur, la ilaha illallah. Sëriñ Bamba yow rek yaay buur, la ilaha illallah. Sëriñ bi yow la nu yaakaar, la ilaha illallah. Sëriñ Bamba yow rek yaay buur, la ilaha illallah. Sëriñ bi yow la nu yaakaar, la ilaha illallah. Sëriñ bi yow rek yaay buur, la ilaha illallah.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf ni nga xam ne rek noonu la ñu àndee ak yéen ci li nga xam ne rek mooy seen rajo Lamp Fall FM, rajo bi nga xam ne moo jox léppam Xaadimal Mustafa. Mbokk yi, ak fi nga xam ne rek fa la ñu tolloon ci li nga xam ne rek mooy waxtaane ki nga xam ne rek mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, tubaarkàlla, ak fi nga xam ne rek fa la ñu toll ci li nga xam ne rek mooy yoon wi ak ni nga xam ne noonu la ko taalibe Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yëpp bëggee ak noonu nga xam ne noonu la ñu koy doxee. Kon mbokk yi, yegg si nañu ak ki nga xam ne rek mooy Serigne Mamour Ndaw ak ki nga xam ne rek mooy ganam di ki nga xam ne rek mooy général. Xam naa nag incha allah tey moom dina doon waxtaan woo xam ne lu am solo lay doon. Mamour, kon ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk yi, bu ko defee nag ñu daal di tàbbi ci li nga xam ne rek mooy liggéey bi, sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf Serigne Gueye Mouride Sadi. Auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi ñu topp seen rajo Lamp Fall FM 100.5 fii ci Ndakaaru ak li ko wër, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Gannaaw bu ñu nuyoo ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom mu dool ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér, ba lépp naalal Cheikhul Khadim yàlla na ko yeggale bu sumb yeneen i naal. Waaye ñaanal ko baax sunu jàmbaar ji di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, ñaan sunu borom dool ko fa yàggal baax te dolli ko wér. Ñu ngi jéggul bu baax ndax mel na ni waxtu yi dox nañ lu baree baree bari, waaye nag c'est-à-dire tey dañoo bàyyikoo ci Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda.
ci
Daf ñoo woolu woon démb maag général mi. Xam moom saa su nekk rek yitteem ak pas-pasam yépp mooy joxoñu sëriñ bi am ko daal defee ci sëriñ Cheikh jëmm, ndax ko xam-xam ne xam naa nag ñàkkul sax ci bu ngoonee ci jës bu murid bi dana gën a yaatu ci moom.
Waaw, incha Ndeysaan.
moom mooy invité bi incha allah. Waaw, moom mooy général Omar Seck. Moom la sëriñ Cheikh jëmm daan sant liggéey yi daan am ci biir kër gi, muy mbaaru ndog yeeg, muy kër sëñ beeg, muy matt mi ñuy toggeeg, muy lépp loo xamante ne bii rek ñu ngi koy indi ba ci xarit tabaski yi, moom la ko sëñ bi doon teg ci loxoom.
Ci
Mooy général Omar, tudd naa ko fii ba tey.
Wallaay
yëpp dañ ko laa laajte.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Moom nag bi nga xam ne sëriñ bi dem na, da ko boole sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Nga xam ne fan yi këru Cees gi ñu doon liggéey ak lépp daanaka moom la ko sëriñ bi yan. Ba fii may waxee yow nii, ndigal li ko sëñ bi jox dem mooy mbaar mi ñuy toggee ndog yi Cheikh Fall yi, ndax xam nga sëñ Cheikh jëmm Mbàkke la ko daa togge.
Waaw.
Waaye sëñ Amdi mii fi nekk tey di Cheikh Ibra Fall moom daa ñibbi kër Cheikh Ibra Fall ga ca Baye Fall ga, mooy ca Janatu Mawa. Mooy fa sëñ Abdou Lahad daggaloon Baye Fall yi.
Wallaay ndeysaan.
Mu xuraa. Léegi nag kër Cheikh Ibra Fall googu nga xam sëñ Modou Aminta ko liggéeyoon ba mu àgg. Waaye ab xalifa mosu faa dëkk nag, sëñ Amdi Modou Mbenn moo ko sanc.
Moo fay dëkk.
Fa la màggale. Laataa màggal gi la fa mate yeesal lépp, moom mi la ko sëñ bi sas moo ko def.
Ndeysaan.
Fii may waxe yoon nii, ñaari mbaar yi ñu war a togg ndax ndog yi Cheikh Fall yi, fa la ko sëñ bi fas yéene togge, te ndog yi xam naa ne ay juróomi weer moo ci war a togg, moo ci war a des. Jàpp juróom benn. Waaye ñaari mbaar yi ñu koy togge mooy mbaar mi nga xamante ne moom lañ togge ndog ak mbaar mi ñuy teg ndog yi. Comme nañ ko liggéeyoon ko sëñ Cheikh jëmm, nga xam ne mbaar mi ñuy togge ndog yi moom mii moo sasoo woon liggéey ko ci digg la sëñ Cheikh jëmm. Mbaar ma ñuy teg ndog yi sëñ Fallum sëñ Modou Minta ko liggéey. Ñaari mbaar yi toll noonu la ko sëriñ bi yanaat ngir mu liggéey ko foofee ca Baye Fall. Démb ci waxtu wi sus ñu ngi fi sëriñ bi ba guddi, sëñ bi ñaanoon nañu mën ngeen a dellu dem sowu, kon moo waral ñu fanaan si fii. Loolu moo tax yàggee egsi de.
Waaw.
Léegi nag xam naa ne incha allah suñ duggee ci waxtaan wi, waxtaane Cheikh Ibrahima Fall ak pas-pas ak jamono ji yëngu yi am ci jamono. Nga xam ni daanaka am na ci ñoo xamante ne bi dañoo taxaw tem ngir yor seeni paani ndox ngir bëgg a fay taal bi.
Mënta ne.
Waaye général, waaye sëñ Sadikh. Tey nag moom sama xol seen ndax Sadikh ak général laa jàkkaar.
Ndeysaan.
Sadikh ak général. Xanaa loolu kon firnde la ci liñ bëgg a waxtaane li ma doon junj léegi.
Maa la ko wax.
Ñu taxaw temm ngir yor seen siwo ndox bëgg a fay taal bi. ñu war a taxaw temm yor suñu gilin.
Mënuñu ci dara.
Xam nga gilin. Gilin matt yooyu.
Sëriñ
Gànj ah.
Yooyu gànj ah.
Gànji sawara yu mag.
Waaw, mu ngoog ngir
Seeni siwo ndox danañ ko kuppoo ñoom ci seen wàllu bopp.
Ma mbaadu.
Barke borom Tuubaa.
Est-ce que
Waaw, Yàlla bu mu doon putit nag wex xat ci ñoom. Wallaay.
Cey, moo tax nag loolu moo dafa am solo, ndax li wax saa su nekk rek, gis nga Sadikh, xam nga lan mooy tontu bi? Mooy jëf.
Waa, jëf.
Gis nga fi ne bu nit ñi wax ni yow jëfal rek.
Yow nekkal si li nga war a ne.
Yaa fu wax fu mu ne yegg ab diir. Mais jëf moo ñëw. Waaye bu jëf ñëw waxtu Te Cheikh Ibrahima waxoon ni kër sëñ Bamba gi des fii jëf borom, waaye kenn du wax borom wax mayewu fi dara.
Dëgg la. Déedéet.
Léegi nag boo gisee duma yu metti yi ñu leen di duma, mooy dañuy féetewoo wax, ñun ñuy jëf. Fi ne seen problème bépp mooy li yoon wi financé ak li yoon wi génn ci alal. Te ñoom duñ ko def ndax dara jarul leen ko.
Ak budget bi.
Xanaa xamoon ne ña Cheikh Ibra doon waxal ca leetar boobee mu waxtaan fa gébb. Góor ga moo ma ko nettali de, ca moo ma ko woon de, maa ngi leetar ba de. Xanaa du ñàkk dana bis danaa ko indaale fii. Cheikh Ibra ko bind moom góor gi Cheikh Ibrahima wax ka sant, damay fàtte ca mag ñi sant Kebe la de, gébb lañ yaroo. Cheikh Ibrahima wax muy bind ci jotaay ba. 1922 la boobu am na lu xew. Waaye gis nga ko leetar boobee Cheikh Ibra da caa wax ne maag sëñ Bamba li ñu indi jamono mooy gën a naafeq ci lislaam.
Génne naar fiq ci lislaam.
Mooy gaay yi.
Dëgg la.
Cheikh Ibra ne naafeq ci lislaam day mel ni ab jëmb ci toolub dugub. Xam nga fi mu toll nii, soo leen xamul da ngay def ne ay jullit lañ.
Dëgg la.
Te fekk ne ay naafeq lañ.
Dëgg la.
Ab jëmb nag boo ko fekkee ci tool bi, ñi miin àll xam nañ, dañ naan cey borom tool bi ak a bëri dugub. Waaye Cheikh Ibra nee na bu borom tool ba góobee nga xam ne tas yaakaar yi borom tool baa ko fi indi.
Cey.
Jëmb foo ko fekk day nuroog dugub. Waaye Cheikh Ibra nee na tas yaakaar rek ko fi indi, waaye du dugub.
Dëgg la. Dëgg la.
Nee naafeq yi noonu lañ mel nag. Mooy gaay yi. Tey buñ doon julli tey jii, man xoolal sëriñ, mën nañ laa gën a rëyu mbubb, bu gën laa rëyu kaala. Boo yeexee sax ñu jiite la. Boo yeexee nii ñu jiite la. Waaye fi ne bu ca dara desee lu dul jëf rek te Yàlla tax, ak yi xew ci yoon wi nga xam ne sànc yi lu mel ne ay université beeg ay kër sëñ Tuubaa yeeg jumaa yi ñu tabax ak nangam, mu wóor ko ne alal la koy def, su leen ci woowee ñu daw. Ndax te fi ne nii nag sëriñ bi dafa taxaw tem, xanaa xamoon ne sëñ Tuubaa wax ne kuy lewatoog man ko ne Yàlla ngay lewatoon.
Walaay dëgg la.
Xanaa xamoon ne ñoom duma yu metti fi ne sëñ baa ngi leen koy duma. Xam nga duma yi mooy lan? Mooy dafay mel ne saa bu ñu gënee coow rek yoon wi gën a yokk. Suñu Moussa Sadi mos naa wax loolu, coow ni moom day yokk yoon wi. Fi ne boo xoolee saa bu coow li bari rek yoon wi yokk.
Yoon wi yokku.
Xam nga li tax ma wax la ko? Mooy tey jii aw yat wu rëy moo dal ci seen kaw bërki démb. Xam nga yat bi mooy lan? Maa ngi gis sax sëñ Ismaïla Diouf ñoom ak gars yi nekk ci internet Facebook beeg yooyu di ko partagé. Bi coow yi yëngoo, sëñ Fallum sëñ Borom te daa xëy jël 50 millions, 50 millions, def ko ci valise, yónni ko sëñ Moussa Mbar na ko yutal ma ko sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Maa ko dugal, maa ko tàmbalee ci addiya ji. Te kat 100 la jëm de. Daa tàmbalee loolu.
Waaw.
Léegi fi ne loolu léegi nag gars yi nag ne waaw fi ne nii nag, waaw ma ne xanaa ñii war nañoo noppi comme ñoom fi ne jëf ji ci yoon wi moo leen déranger.
Moo leen déranger.
Joxe gi ci yoon wi moo leen Ah.
Dafa am lu leen déranger rek. Dafa am lu leen déranger.
Waaw, léegi comme loolu moo leen déranger ba pare te sëriñ daa mel ne yow ñi ngay découragé loo wala ñi ngay bëgg ñu deltu gannaaw wala ñi ngay bëgg ñu bàyyi, ñoom daa mel ne dañoo gën a xabtalu ci joxe. Waaw, xanaa kon damaa yaakaar ne war ngaa mën a lem sax basang te toog ca nag.
Yoonu murit nag noonu lay doxee.
Ah.
Yoonu murit moom noonu lay doxee.
Ba pare gis naa itam Pape Sidi Fall, ñu ngi koy ziar baax, mi ngi fële 2S moom.
Waaw, suñu confrère la ndeysaan.
Ku baax. Maa ngi gis muy wax naan sëñ Amadou Badi yu nee na ko ñi doon joxe ci université bi nañ xam ne maanaam léegi somme bi ñu soxla woon pour mu liggéey université bi mat na.
Baye Fall la.
Somme bi ñu soxla woon mat na.
Waaw.
Maanaam bagage yi ko war a liggéey tam mat na. Lu jëm ci wàllum njàng ma it lépp saytu nañ ko ba noppi. Kon dafay mel ne la ñu Baye Ibrahima Thiam waxoon, sëñ Saliou Fat sax moom ko wax de. Nee na ma Baye Ibrahima Thiam moo ma wax fa njaarim na ma seen maam Cheikh Ibrahima toog fii ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am. Sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am. Kon daa mel ne loolu mooy yëngal ñoom seeni tension. Te fi ne nii gis nga ku ci moytuwul fi mu toll nii, maanaam li feebar la lay mujj def feebar. Parce que li problème bi mooy comme da nga koy jéem a jëf te mënoo ca dara, mënoo tax gars yi découragé, mënoo tax ñu deltu gannaaw, mënoo tax ñu tegg seen tànk nekkoon.
Kon doo noppalu.
Léegi nag lii seen problème mooy dañ koy mujj dund ci seen biir xol, moom jural leen feebar. Ñoom fi ne koo ci testé woon nii ñàkkul lu muy wéyale de. Li ma leen du caaxaan parce que feebar lay mujj doon, ab lumbu lay mujj doon ci ñoom.
Lu wér nga wax.
Xam nga mënoon nañoo noppalu.
Billaay mënoon noonu ko. Waxuma la dara sax waaye Am na ci ñoo xam ne ci dëkk bu sell bee nga xam ne fa la ñu ne.
Cheikh Ibra Fall nee na. Waaw. Waaw.
Mu biir Touba.
Waaw.
Touba titre foncier la.
Waaw.
Sëñ Bamba ko moom.
Waaw.
Kenn moom ko, sëñ Bamba ko moom.
Waaw.
Léegi yow la ñu fay def neexu la.
Waaw.
Doo génn dëkk ba.
Sëñ Moustapha Saliou dama Dégg nee na daal képp koo xam ne li sëñ Touba indi neexu la.
Dem sa yoon. Waaw.
Seetal fa sama am goron nga sañc.
Dëgg dëgg nag.
Te général mi ci dëkk bi la dëkk, xam na li xew.
Ah.
Wala.
Waaw.
Waaw, wér na de.
Waaw.
Waaw, xam nga sëñ Mamour, maa ngi nuyu mboolem murid yëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall, mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Cheikh Fall gépp. Te di leen nuyu yow Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, jàmbaari Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Di nuyu sa Murid Sadikh, di ko bége lool.
Ndeysaan. Maa ngi lay delloo bëgg bu baax.
Te nuyu àlli Cheikh Fall gépp, di jiital ci nuyoo bi ñoom seen jëwriñ ci réew mi muy Baye Mati Kébé, sax ci njub, di ñaan Cheikh Fall sax ci moom, sax ci man, sax ci mbooleem ko nekk ci daara ji. Di nuyu bitim réew Sëñ Mor Ndiaye xaritu taalibe yi ak mbooleem ku nekk bitim réew gépp. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxol porte parole bi di Sëñ Babacar Korea jawatu maraaxib, mu àggale ko ci waa daara jëpp. Di nuyu soxna Jaaba si sama wetu gën, jàmbaari Cheikh Fall jooju. Sëñ Mamadou di bég ci jotaay bi bu wér, ndax ñun ndigal ba fi ñuy dundal. Ndigal mooy suuxat suñu ruu. Dañoo wax sëñ bi ne ko saa yu ñu noppee déglu ci yow ndigal mën nañoo noppali ji, defuñu fi dara.
Ci.
Kon bu ñu jógee démb ci sëriñ bi mu woolu ñu, jox ñu ndigal loolu, ñu xëy tey nga ne ma la ma sëñ Seex jëmb waxoon dinaa ko def, sotleel sotle gam la waxoon.
Woo ba ma ñëw de.
Waaw.
Mu ne ma ñii maanaam mu ne ma sotle leen.
Kon agasa.
Ah di te Cheikh Ibra Fall ma ko sant.
Ci.
Waaw, moom woo ba ma ñëw mu ne ma sotle leen. Te ñoom dañoo neex a sotle de.
Ah. Waaw, léegi.
Day mel ne
Da nga naan nañ ko nañ leen sotle.
Ah.
Nañ leen sotle.
Nañ leen sotle ma ko.
Ok.
Xoolal lu ñu def nga teg sa bët. Saa boo ñëwee kër Cheikh Ibra Fall la ñu ne la lii ñoo ko fi def, lii ñoo ko fi def, lii ñoo ko fi def. Te lu ci nekk mënu faa ñàkk ndax ci la ñuy liggéey la Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Akasa.
Gaa yi woote bëri na de. Gaa yi liggéey bëri na, gaa yi kii, waaye man damay maanaam dafa am loo xam nga benn bu fekkee yaa ngi ne jaaxaran di yow nelawoo, yaa ngi yeewu. Bi ci des mooy la banki woom banki dem xel. La banki woom ni bankutum xel de. Bi ci des itam mooy jébbaluwoo démb, kon xam nga li xew.
Xam nga li xew.
Waaw.
Xam nga li ma la baax.
Dëgg la.
Loolu moo tax comme Cheikh Ibra Fall nag moo waxoon na sotle leen. Cheikh Ibra fi nekkat tey na waat sotle leen. Nu ñuy def foo pikiroo ñu ñaan fay doom rek.
Maa la ko
Waaw, loolu wér na, feeñ na.
Waaw.
Moo waral boole gi ñu Cheikh Ibra Fall boole démb rek bi ndigal li wàccee, maa ngi naan ñi fekk ñuy xewlu, mooy la sëñ Mamour suñ sa jëmm du juum du jaawale.
Ndeysaan.
Ndax ba muy wax ànd leen, xamoon na li xew.
Waaw.
Waaw, yow it nga ci dox yitte ju mat sëkk. Ñooñu ñi di wax sëñ Mamour, damay wax ne tontu leen du lenn lu dul noppi tey jëf. Jëf ci képp moo leen di tontu. Gis nga gars yi wax lañ defee. Muy fépp nag. Gars yi di wax dañoo baax rek, waaye am na ñeneen ñu ne ci suuf di wax ñoo gën a garaaw ñooñu sax di wax ci kaw ñuy dégg. Waaye dara doo ko wane lu dul jëf. Gi nga mbirum Cheikh Ibra Fall mooy mbirum mooy yoonu Cheikh Ibra Fall yii. Ndax si mbambu dëkk la moom, ku fa àgg rek waxtaan nga Cheikh Ibra Fall yoon ku jaaru ci moom du àgg. Yoonam wii muy mu wane muy liggéey ak jëf. Bañ na ba waxee ne ba ëllëg ba Yàlla di fay wax bàyyi jëf. Kon ñun noppaloon nañu tey jëf. Lu gaa yi man di wax nañuy gis jëf ji rëy. Wax nga ko léegi sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Aminta Fall, maa ngi koy ziar di ko ñaanal.
Waaw.
Ak rakam ju baax ji sëñ Moustapha Fall Mbar.
Te
Maa ni démb rek mi ñuy kaañoo maa yow.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Fallou Fall gis nga ba mu xëyee moom la takk 50 million teg ci 20 nag teg ca lam cay teg joxi sëriñam. Xam na ne foofooy mbir mi. Gis nga sëñ Saliou Fall Fat Saw bi ñu sëñ bi joxee janat dañu ko yeesaloo, dafa maa wóolu ma ñëw mu ne ma dégg naa sëñ bi dana jox janat di ko yeesaloo, mu ne ko waaw, mu ne ma lu mu gën a méttee gën a baax.
Ci.
Say ak bëti nag laa wax. Démb bi sëriñ bi joxee ndigal lim fekk fa sëñ Seex Ngunda Fall. Dajaa tegaat ne nañ ci dolli ay congélateur.
Waaw.
Moom ña ngay wax waxi mbaar bi mooy nañ ko dolli congélateur yi ñuy def ginaar yi.
Daal nu mu gën a métti moo gën ci.
Ak tegaat lu mu gën a méttee gën a baax.
Léegi nag waa kay sëriñ, léegi nag ma wax la, ma dogguma la. Xam nga congélateur yooyu lu mu tudd pour lan la?
Laa ilaaha
Mooy ganaar yi ñu war di denc.
Waaw.
Nga xam ne bés bu set moom la ñuy toggee ndog yi bàyyi ko ci Cheikh Ibra Fall dem sëñ Touba. Léegi Ah.
Te du doon genn de. Te du doon genn, du doon ñaar.
Déedéet.
Congélateur yi.
Maanaam ñaata ganaar nga mujj a wax?
Bi set 400.
Bis set.
400 ginaar.
Bis set 400 ganaar.
Bis bu set.
Ba weeru koor yu jeex.
400 ginaar.
Te genn buntu kër dong la nag de, waxuma la yeneen te fukki buntu kër ak benn la, waaye benn bi rek laa la waxagul de. Léegi ma wax la benn mbir.
Waaw.
Man kay li ma jaaxal sëriñ bi loolu xam nga mooy lan? Mooy koor gi kañ la?
Daanaka léegi mu ñëw de, yàggatul.
Des na ay juróomi weer boo desee.
Juróom benn, waaw.
Fi ne congélateur yi war a denc ganaar yi war a liggéey koor gi fi ne nii moom la ñu commencé jënd fi ne.
Congélateur Yow war a denc ginaar yi.
Waaw, yow war a denc ganaar yi. Pour wax la nag na la maanaam espace dafa amul daal sëriñ.
Dëgg la.
Maanaam temps bi, temps bu jar comme yi xew nii. Temps bi.
Waaw, temps moo amul.
Temps gars yi am temps bi, mais temps bi amul.
Waaw, temps bi amul.
Ndax fii ma waxoon naa la fi ne la xëccu ak xataraayu rek fi des, xëccu ak xataraayu. Cheikh Ibra Fall nee na waaw, temps amul.
Mais temps amul. Déedéet.
Espace temps boo xam ne war naa tax nga ne naan nii laak ne la laak nangam, déedéet.
Mbaa ngay tontu ñeneen nag wala ngay nangam wala ngay nekk ci ñeneen, yaa ngi tardé.
Ngay tontu ne déedéet, fi ne yëfi dafa xat te fi ne diggante man ak maladie dañoo jege lool.
Waaw.
Xam nga ci loolu.
Xam nga billaay ndeysaan.
Diggante man ak maladie dañoo jege de.
Waaw. Temps bi moo xat.
Waaw, te Baye Tall Ndaw dafa ma ne woon Cheikh Ibrahima nee na ëllëg ëllëgu Yàlla. Fi ne lu jot rek def ko. Waaw, kenn xamul li xew ëllëg di.
Déedéet.
Xam nga ma ba boobu nekkee naan damay nangam naa expliquer ba pare ca kanam nangam nangam, gars yi da ngay nekk ak ñoom, nekk ak ñoom ba far sa temps jeex. Doo fi defal Yàlla dara, doo fi liggéeyal Yàlla dara. Topp leen rek te jëruñoo topp, ndax ñoom dañoo demul fenn. Maam xam nga boo xam nga ko torox koo xam ne jëmul fenn, ma Yàlla jégal. Gis nga am ay alal ak ay bien ak ay nangam nangam, loolu du yëf yi, du loolu. Yooyu saay-saay bi sax am na ko. Ku ne gis na boo duggee ci internet gis li ma lay wax nii, boo demee Paris xam, boo demee fu nekk ci àddina bi. Am na ñoo xam ni seen alal ci turu xaj lañ ko def. Waaw, kuti.
Kuti.
Waaw, lañ def seen turu seen alal.
Ce wallaay ndeysaan.
Xam nga ma baax.
Waaw.
Ku jaay mën naa jaay alal, boo génne fi gis ko ëppale te boo tur ndox day taxaw. Xam nga wax yooyu du dara. Li am solo mooy ngërëm.
Du dara. Wallaay dëgg la.
Xam nga ma la baax. Yoon wi li ko yeggali, li ko ja yóbbu fi mu nekk yëpp mooy bu ay boroomi ngërëm ñoo xam ni sëñ Touba leen gërëm. Kenn ku ci nekk tey attan nga jamono. Boo bero woon képp, boo bu woon a sëñ Touba rek laa ñëw fi sëñ bu woon a Sëriñ Touba, kenn du leen attan ci jamono. Kenn du leen attan. Sëñ Mat Jaw Paxaak, ah sëñ Daa Abdourahmane Loog, sëñ Bakki Bousoog, sëñ Modou Fa Jama Ñang ak ba ci xoolal tuddoon naa la fi mbëri Aala Ndiaye. Xam nga mbëri gi ci yoonu Bambey.
Waaw, mbëri Aly Ndiaye waaw.
Mbëri am na góor Yàlla gu ñuy wax Mouraawa Ndiaye. Mag ñi nee nañ ma moo yar sa Baye Seck Gànjaay, mu ab muritam moo ko jox ku tedd ki, mu jox ko Cheikh Ibra Fall Baye Seck, te Baye Seck ku doy waar la. Magi Cheikh Ibra yi xam nañ Baye Seck Gànjaay ku doy waar la. Cheikh Ibra Fall ne koon demal Gànjaay toog, ku fu juddoo yaay baayam. Mbëri Aala Ndiaye, Mouraawa Ndiaye moomu pourtant yow mas ngaa dégg, mas nga ko dégg. Pourtant léeg-léeg sëñ bi daal lëm mbiram. Léeg-léeg doo dégg sax ci télé nit ñi ñu di ko waxtaane lu bari de.
Dëgg la.
Te sëñ Tuubaa nee na mbootu ëmbut lu ko gën. Nee na mbootu ëmbut lu ko gën. Mas naa togg sëñ Masamba sa waaja
Ce.
di waxtaan ak moom ba mu yàgg ci waxtaanu, xam na waxtaanu biir ne, waaye mënees na ko génne ci penc nag. Sama maam moo ko nettali de.
Waaw.
Sëñ Masamba ne ko ndax Modou Awa demoon nga biig? Mu ne tekk. Mu ne ko dama ne ndax demoon nga biig? Mu ne teel ba mu yàgg, mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ñu fa àtte?
Cey.
Mu ne ko sunu yaakaar tey jii de wax nañ ne atum ren dana fi jóge dem liggéeyi feneen. Sëñ Masamba ne bërëg téye ko xëj ko, ne ko bu ko waxate. Mu ne ko yaa ma ko laaj. Xam nga sëñ Masamba amutoon sago ci sëñ Tuubaa moom, ndax moom bañ na ko ba gannaaw demuk sëñ bi sax kenn waxu ñi mu koo wax moom.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Moom sëñ Tuubaa ko defal lépp. Ko ca miraas ma moo na cëpp na bàyyi leen fi cërub góor moom, loolu sëñ Tuubaa ko wax.
Waaw. Ce.
Te boobu sëñ Masamba ñëwagul jamono, kon sëñ bi xam na li xew.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal na ko ndax demoon nga biig? Mu ne ko demoon naa kay. Mu ne ko lu ñu fa àtte? Mu ne ko sunu yaakaar yi tey jii de nee nañ atum ren dana fi jóge dem liggéey feneen. Sëñ Masamba ne bërët xoj ko, ne ko bu ko waxaate. Mu ne ko yaa ma ko laaj. Mu ne ko bu ko waxaate. Mu ne ko yaa ma ko laaj. Nee na sëñ Masamba ni mu ko téyee mi ngi lox ba mu yàgg mu yàlla daan na ko daan na foofu lu ñu fa àtte mu dog. Sëñ mu daaw Njaay te gars yi duñ ko waxtaanee.
Ak Seex Ibra
Mbëri gii la dëkk. Sëñ Tuubaa ne mbootu ëmbul lu ko gën.
Allah
Déedéet.
Ah am na ko wax ci kilifa yi, du bu jëru sax mooy wax turam.
Wallaay ndeysaan.
Naa man ne Modou Awa Ndiaye jaaxal na ma. Man de bi sëñ bi fatoog léegi amul benn guddi gu ma tëdd guddi ba gis ko, waaye Modou Awa Ndiaye fu sëñ Tuubaa ne ci àjjana mën na ko fa fekk.
Allahu akbar.
Sëñ bi tam mi ngi mbëri gi duñ ko waxtaane sax. Pour wax la ne la ñi sax ñi ngi am na ñoo xamante ne bii kenn du leen waxtaane te niñ garaawe, maanaam li newoon ci ñoom mëne su ko waxtaane ci kaw suuf.
Dëgg la dëgg billaay lu wér nga wax.
Kon loolu lépp rek da nga cee xamee ne ah
Ba noppi wëlbati ko nag yaakaar Sëñ Tuubaa
waa ma ne sëriñ yow da nga dégg Baye Mor Mbengue Jili.
képp ak Cheikh Ibra. Waaw.
Ci yow, dégg naa ko ci yow.
Waaw, kooku ci magi Cheikh Ibra yi la tab njaarim gi la jébbaloo fi Cheikh Ibra de njaarim ci ñu mujj ñi la bokk.
Waaw.
Am njool la ne woon ca kaw bu daa dox danaa waaf. Malaaka yi naan ko ah Mor Mbeng jële gi nga yaa ngi dañ gàngu nay sa borom yi. Muy waaf, Baye Mor Mbeng di waaf. Ah Mor Mbeng jële gi nga yaa ngi dañ gàngu nay sa borom yi.
Laa ilaha illallah.
Te pourtant lam daan wax ak Cheikh Ibra bu mosaan a ñëw bu ko jub saan xeetu baatu kasak lay nuru, kasak yi ñuy defar njulli loolu la nuru. Te Cheikh Ibra ne fu ma ko mosaan dégg ma wax ko, maanaam bu fekkoon na sa borom daf maa yéegal ci daraja ju tax ma jege ko, dana ma yóbba yéegal ci yeneen maqaam yu tax ma gën koo jege.
La ilaha illallah.
Xam nga dama lay wax na la moo tax sëñ fi ne man xam nga man fi ne ban problème laa man Ndax man dama dégg lu ne, mag ñi dañ maa nettali yu ne. Moo tax fi ne yii.
Yëngal Du la yëngal.
Fi ne yii. Ma déedéet, man maam man jéggi naa leen jàll bu yàgg fi ne fi mu toll nii nga wax nii.
Borom Tuubaa.
Ndax man koo mën a doon bu samay pexe jubee nga doon Baay Faal, xam nga ci loolu. Waaw. Fi ne gaa yi nga gis nii, gaa yi ku ma ci jekkoon léegi nga jébbalu ci sëñam ni Modou Mbenn. Cheikh Ibra xam na Lu Yàlla bind Cheikh Ibra ma ko gën.
lu wér nga wax.
Xoolal, su ma ci jekkoon, ku ma ci jekkoon léegi yóbbu ci sëñam ni Modou Mbenn muy Cheikh Ibra Fall tey.
lu wér Waaw.
Xam nga dama la wax baax.
Waaw.
Kon daa man daal damaa gis ne daal yëf yi daal mooy li général wax, yat wi daal, yat wi mooy jëf.
Yat wi mooy jëf.
Maa la wax loolu de. Cheikh Ibra daal ba mu ñëwee fekk coow li bari, moom daa taxaw ci jëf rek. Ba tey jii yow xamal nga sa bopp ne koo dendaleeg Cheikh Ibra Fall photo ku mën a doon, soo yàggee wu ñu ne kii ku mu.
Dëgg la. Wallaay.
Loo ko may daa sant Mbàkke wala daa sant Bousso. Fall la sant. Moom bu bokk ak sëñ bi it boo ko xoolee ci ay maam lañ.
Abi Darda yi.
Ah, ci ay maam lañ ko jëlee. Waaye duñ ne seeni ñaari bàyyi bokk duñ, déedéet. Tey lu ko may te ci àll ba la jógee rek ñëw fekk fi ñëpp nag. Sëñ Moussa Ka nu ko wax de, mu sóobu far ba jiitu leen. Far gëni mbokk rawi doom. Sëñ Moussa Ka wax de, moo ko wax de.
Waaw.
Kon lu ko may loola mooy jëf. Moo tax fi ne gaa yi maanaam te fi ne waxuma la ñoom ñii, xam nga am na ku ma dégg ku xoromu mu ne coow yi li mu bëree mooy tubaab yi waroon dellusiwaat. Defe naa Hamidou Diop laa dégg bu koy wax Touba TV, maa ngi koy ziar bu baax. Mais coow li li ko tax a metti mooy tubaab yi di waroon a dellusiwaat rek. Bu tubaab yi dellusiwaatoon léegi gars yi rek le du caaxaan de. Mais sëñ bi tubaab yi bi muy convoqué sëriñ bi ñëpp a ngi fi nag.
Walaay dëgg.
Mais wuyu ma, ki dem la ko yóbbu moo ko, waaye ki fi toogee la ko des moo ko. Sëñ Baye Ibrahima Thiam nee na fu mag demul ay waxam ko fa demal.
Billaay dëgg la.
Maa la wax loolu. Ah, kon coow li dafa bari léegi ndax yëf yi neex na moom.
Coow lee bari de.
Waaw, waaye 1895 moom.
Ah.
Ahmadou rek.
Kepp.
Barki borom Tuubaa du caaxaan. Kenn moom rek laa la wax de.
Moom kese.
Kenn gungewu ko. Sëñ Ibrahima bi muy ñaan kenn wut ci gannaaw naan amin.
Déedéet.
Léegi nag coow lee bari moo tax. Comme fi ne léegi yëf yi neex na kay. Tubaab yi ñibbi nañ France. Ku mu neex taxaw. Woote wax rek.
Walaay dëgg la, walaay Walaay dëgg la.
ku mu neex wax rek. Langue gi bëri na moom, waaye 1895. Ahmadou rek. Barki sëñ Tuubaa, Seex Ibra nekk Ndar di xumb, tubaab yi ñëw di woote ñu naan ba daanaka sax li tax ñu gën a di bundu xataaloon sëñ bi sax mbirum Seex Ibra moo jaaxaloon ñëpp. Ndax mbokk yi moom ñoo ko ne lu ko la yaa ko teg moom. Yaa ko topp di ko jey bu tubaab yi jàpp naan ko Yàlla nga mënoo fee ñàkk ak yow ak léegi nag nañ ko coppet yóbbu, ñàkk nga ko, ñàkk nañ ko, xanaa di nga dellu say bokk. Lii mooy sabab si di.
Déggal wax jooju.
Waaw. Même bi sëñ bi ñibbisee bay demaat ba sañc Daaru Marnaan gii. Ñu ko di ko yeesalaat tamit. La fa xewit xam nga ko, maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibra Fall la sëñ Tuubaa yónni ay lal. Ñu jëndi ko romb pët ba ñuy wax démb ngëri. Ñu laam tànk li lal na ay fital la sëñ bi jël dem seen njaareem ci seen fa ñuy defee seen conseil xaw ministre boobu.
Waaw.
Daal di ko fay tuumal sëriñ bi. Buur Sine Coumba Ndoffène taxaw fa weddi ko. Ñu yónni armée bi Daaru Marnaan ñu ñëw di visiter kër gi. Loolu it moo taxoon ñu jàpp sëñ bi yóbbu Gànnaar.
Cey.
Xam nga wala ba yooyu.
Maanaam loolu yëpp genre ragale dañ ko ragale woon xel.
Waaw, xam nga ñoom jàpp tubaab ba fii may waxee yow nii. Coow de waaye mu gën a ragal ku Yàlla bind. Bala nga xam tey ji xoolal maa ngi diim laajal ndiim. France dañuy dox nii, gis nga ab pot nii donc boo ko jëloon muur ko nii jékki-jékki rek sànni ko ci seen wet nii.
Ñoom ñëpp ñu fa.
Da nga rey nit, dañuy yaakaar ne bomb la. Maanaam buñ gisee sax loo xam ne xamuñu ko sax, jékki-jékki rek gis ko ci aéroport te gi xamuñu, dañuy signaler affaire te foo toll di ko dégg. Ndax bomb lañ koy foog. Xam nga ni leen naari sonné léegi ñoo ñii di woote naan ay dañuy sóob rek sëñ bi. Boo demee ñi ñuy roy ñu ci baree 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 bari àdduna bi yëpp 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 ñoo ko sànq. Rey rek lañ fi nekk bu génnee fii. Waaw. Ah,
nga dem nag tukki yow. Mu dëpp sa xel mi.
Waaw.
Jàngal la loo xam ne kenn xamul lu mu doon.
Te fa ne
nga dellu si fii, xam nga bu ab jullit taxawee di wax naan gàmmu gii.
Waaye sëñ bi nañ ñu dimbali
nga xam ne moom la ñuy def muy ganeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna.
Waaw, dama ne.
Ah, Nga naan bidaa la.
dama ne. Sëriñ.
Ak yeneen ak yeneen, xam nga ne yëfi dof weesuwul lool.
Sëriñ moo nañ ñu dimbali, yàllay Maroc daa gënul yàllay Sénégal.
Ndax dëgg-dëgg nag.
Yaa ngi dégg. Bu fekkee jenn Yàlla yi dong la ñuy jàng, nañ ñu dimbali. Ndon lañu sëñ Tuubaa indil manqué wul bañ koy motta jee feneen.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg. Te téere yi ñu topp ñoom bay tax ñu weddi li fi mag ñi ba woon. Cheikh Ibra nee na watit la ak xubbit.
Watit la ak Waaw, gis nga.
watitu jaan ak xubbit. Nee na boo gisee, boo doxee ci àll ba gis ko da nga naan naa moytu jaan gëju fi képp. Boo gisee watit nag fii la taxawoon. Waaye Cheikh Ibra ne gis watit ak xubbit taxulaa am dangar, ku bëgg a dangar da ngay jonjoog jaan.
Wallaay dëgg.
Man maa ngi ci ñoom bàyyi tomb de.
Barke Cheikh Rafal ba géej gi des walaat.
Maa la ko Barke borom Touba Mbacke.
gën a gëm ci ñii. Yaa ngi dégg foofu laa ne de.
Ah.
Waaw, ñi nga xam ne koo mën a doon ak foo mën a jàngeek loo mën a am, boo ñëwee léegi ñu dégraté la ci saaga. Barke borom Touba.
Wér na.
Billaahi, barke Cheikh Ahmadou Bamba, loo xam-xam bu mën a ne ci yow nga taxaw ñu aw saaga lañ lay dégraté, summi la ba dootoo doon dara yow ci àddina. Gaa yi ngi fi teg nañ seen bët. Buñ ne lee doo fanaan tey, bu yeba nga fay say bor.
Te xam ne doo
Loo leen man di jaay ci àddina, suñ taxee na la doo fanaan tey, fay say bor. Barke sëñ Touba.
Am nañ ci lu leer, waaw.
Ah, kii xam na li may wax man.
Waaw, dëgg la.
Dañoo dund loolu nag. Loolu mënoo koo gis di dem ñeneen. Dama laa wax ne la baatin bu leer nañ lañ yor di ko wane nga di ci teg seen bët te ngërëma leen ko may. Suñ taxawee na la nangam, billaahi, barke Cheikh Rafal, bu yow nga dem fay say bor te xam ne doo fanaan.
Wallaahi dëgg.
Man ma gis koo xam ne ñëw ne sama maam Cheikh Ndaw fii di ab muxaddam bu mag muy diiwaan fii ci ma marché Guédiawaye, mu yónnee ne nañ ko nañ tekki rajo yi parce que da koy tàngal. Baye Cheikh ne ci ba mu yàgg ñu yabal ay mbooloo ñu ñëw tasaare foofu kii ba ñu ne moom mooy muxaddam bi gën a mag fii. Joxañ Baye Cheikh na ko soo moytuwut doo fekke nawetu déwén. Baye Cheikh na ko koor gi ñaata fan a ci des? Mu ne ko nanga fan. Mu ne ko doo ko woor yow. Nga naan la
Waaw.
Maa la
Li nga wax de kay Wér na de.
waaye wóoru ko de. Moo
Sa maam.
Waaw, ndeysaan.
Jëriñ.
Waaw.
Waaw, bisimilah. Doxal. Waaw, maamu day yéeg.
Ndeysaan, Mamour, ndeysaan, dafa bëgg Cheikh Moo tax fi mu doon jot na sëkk ñu ñu tegowaat ci njàngaleem Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin.
ma nga ca kaw. Wallaay
Gis nga bu ñu tegoo rek lépp rek lew.
Wallaay ndeysaan.
Muy jëf képp.
Ndeysaan.
Li wax ni lu wér la.
Waaw.
Maanaam loolu mi ngi fi jugu fi.
Ah.
Waaw, jógu fi de.
Waaw, am na mag mu ñuy wax Baye Mbiij, def na lu mel noonu.
Waaw, mooy maam Baye Seer Fall.
Ñëw na ci pël.
Waaw.
Seen sa góor soxla aw nag. Yónnee ko mu ñëw jënd ànd ak Baye Mor Xandi, ñëw jënd ci na pël bi ci nag Mu des wecca am lu mu des ci jamono yooya.
Sama góor ga moo ma yar man.
Mu ne ko bu sooy Cheikh Rafal dinaa la mottali. Baye Mor Xandi ne ko kii lu mu la wax Cheikh Rafal na ko def. Pël bi ne ko ana koy Cheikh Rafal? Xaw ma ko. Baye Mor Xandi mbëkk miir bi daan na ko yow ay bis yi di nga xam Cheikh Rafal. Baye seen bi fudd ne ko Cheikh Mor Xandi yaa ma bett, kii tey ngoonu tey dina xam Cheikh Rafal, timis tey di ko fekk bu àggee xam Cheikh Ibra. Kon li mu wax lu wér la. Takkusaan pël bi faatu, loola lu wér la.
Ma déedéet, dogguma la de, ma wax la beneen mbir. Xam naa ko, am na koo xam ne doon am na koo xamante ne bii da dëkk bi Baye Seck newoon. Dafa newoon di weddi di weddi di weddi sëriñ bi. Kenn mënu comme lii xew rek, kenn mënu ci moom dara. Nit ñi dañoo wax a wax a wax a wax muy xam nga maanaam Baye Seck ne ko man yow duma la, yow fii ci àddina duma la fi wax dara, waaye bis bi ngay faatu yow bis boo faatoo rek, boo xëyoon dem may gontu dem, ma tàmbalee la def noonu bañ àgg. Waaye gis nga bi li gën a garaaw nag laa lay wax. Waa ji daa xëy faatu, bàyyi gontu faatu, bàyyi kii bàyyi Sekk gontu faatu, ñoo bokk benn bis bu ñu leen di denc ji. Waa ji daa xëy faatu ci ngoon gi, Baye Sekk gànjaay faatu ci ngoon gi, faatu ci ngoon gi, waaye ci suba gi la faatu, Baye Sekk Ci ngoon gi.
Toppi na ko.
Toppi na ko tey mu dee nga naan ma ci xar yaat dana ko def lu doy war.
Dana koy topp.
Kon si maam nañ dellu si ci jëf yi rek. Maanaam li réglé lépp mooy déglu jàngaleem Cheikh Ibra. Mooy ne ko si maam di jàngale saa su ne. Muy Cheikh Rafal li mu wax lépp jàngale ko ci doxalin. Bu ñu ko doxee woon ñun yoos nañ fii sax nag.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag ñun nañ dellu si Cheikh Rafal rek, bu ñu ci dellu si am ndam. Bu ñu dellu si Cheikh rek am ndam.
Waaw.
Waaw, ndax lii di wax yëpp junjoon na ko.
Dëgg la.
Nga si maam li mu leeral léegi watit ak xubit, loolu lépp junjoon na ko.
Waaw.
Kon ñun nag li mu wax léegi ne ñun sëriñ bi lu ñu bàyyi doy nañu.
Sëkk.
Sëriñ bi fi ñu teg doy nañu.
Sëkk.
Bu ëllëgee ma xiyaamee bu fu sëriñ bi dugg nañ fa dugg ñun. Bu dee naxee mbaay nangu nañoo perte.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñun nañ ko gëm rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maanaam ku munta li sëriñ Cheikh Touré naan ku munta rekki gëmug malayka. Gëmug malayka ku munta rekki seen gëm. Baa nga bewloo ab yonte ba mu bew mënoo tee ñu gëm Cheikh Rafal ba ak Sëriñ Tuubaa.
Barke borom.
Dégg nga wax ji.
Wér na.
Ku munta rekki gëmug malayka. Baa nga bewloo malayka ba mu bew yonte ba mu bew. Ba mu bew moom yonte. Mënoo tee ñu gëm Sëriñ Tuubaa Cheikh Rafal.
Ak wér.
Kon jeex na tàkk.
Ak wér.
Ak sa.
Jërëjëf sëñ Mamour, ba tey tubaarkàlla noonu nga xam ne noonu lay ànd ak yéen fi nga xam ne nag tubaarkàlla foofu la ñu toll, ndax yaa ngi wax ci li nga xam ne rek mooy liggéey bi nga xam ne ni sëriñ Amdi Modou Mbenda ses na leen ko démb rek ngeen jóge fa tubaarkàlla ci li nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne rek mooy Pastef gi nga xam ne moom la taalibe yi war a am. Te jëwriñ mi ngi nii toog général mi nga xam ne rek tubaarkàlla liggéey bi sasu na ci kawam, te xam naa ne jëwriñ nag tubaarkàlla fi mu jëm ak li nga xam ne rek mooy liggéey boobu. Ci fi nga xam ne rek mooy ca Madiana.
Yaakaar naa.
Baye Fall ko waaw.
Waaw, mu ngoog fañ ci jëm ak li nga xam ne rek mooy liggéey bi ak sas yi ak naka ngeen fas yéene def ngir loolu yëpp ñu liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra.
Umul xuraa waaw.
Waaw, mooy li may wax saa su ne rek, di wax ne sëriñ bi moom lu mu bëgg day nekk. Sëñ bi du bëgg lu mu done.
Dëgg la.
Damay wax waa daara ji ne leen 365 jours yi am ci at mi yëpp, bi set bu sëñ bi doon joxe ndigal nañ ko fas yéene jëfee. Moom mi ko joxe xam ne li mu joxe.
Incha allah. Walaay ndeysaan.
Te sëriñ bi maa bëgg ñu bàyyi ko boppam, ñu bàyyi sëñ bopp boppam, te ñun ne ci sëriñ bi, ñun bàyyi ko suñ bopp ba tey.
Walaay ndeysaan.
Waaye sëñ bi li mu def ak li mu wax ak waru nañ ci génn suñu ñëw ci. Sëñ bi xam ne li muy def, du jum du jaawale.
Walaay dëgg la.
Ah, bu joxee ndigal nag, damaa wax saa su ne, wax naa ko sëñ say jëm, wax naa ko sëñ Amdi Fall, sëñ bu xasee jox ndigal ku Yàlla bind mu ne tey ñu jëf ndigal loolu.
Walaay dëgg la.
Say bopp di féete ko, sa tànk di féete suuf, mu ne tey ñu jëf ndigalu sëriñ bi. Sëñ bi bu ñu garanté suñu ruu gi rek ak suñu ak wér-gu-yaram gi rek, li des lépp ñu danañ ko def.
Ce walaay ndeysaan.
Ndax moom bu xasee joxoñ ne lii la, loolu mat na, day yónnee ku sawar jëli, ku sawar toog keneen jëli rek.
Walaay dëgg la.
Waaw, loolu
Yàlla sottee ci ñun nag.
Walaay dëgg la ak wér.
waaw.
Moo tax ndigalam lii ala kulli xaay danañ ko sottal bu sooy Cheikh Ibrahima Fall.
Barke borom Tuubaa.
Ñaari mbaar la yoo xam ne ni benn fi lañu toggee ndogu, comme mbaar mi nekk ci sa jëm Fall lañ koy def, benn bi comme mbaar mi sëñ Amdi Fall def lañ koy def. Ndax moom lu mu def neex nañu, ndax royuwaay la ci yoon wi.
Te ba ngeen jotee ndigal li rek la liggéey bi tàmbali.
Waaw, tàmbali na, dibéer lañ ko war a teg.
Waaw.
Ndax li waral ñu war koo teg dibéer sax mooy waral suñu maam rek nañ jàll sow yaatal liggéey bi, ndax moom wàllam da ko ciy def bu baax, kenn du ko ci jiitu muy li mu def.
Waaw sëñ.
Sëriñ bi nag santaane la am, boo jëfee dana am, boo jëful dana am, kon fexeel di jëf, ndax li mu bëgg Yàlla pare na ci bu yàgg.
Jëf boo jëful dana fexeel di ci jëf. Dëgg la.
Suñ ko jëful, xam nga Sëñ Muntaxa wax na wax ju am solo, kuy dund sëriñ bi malaaka yi ñooy seen nawle baa nga gën leen, kon gën ngaa fa am,
Te kuy dund sëñ bi malaaka yi ñooy sa nawle.
Waaw.
baa nga gën leen.
Waaw loolu.
Wa barke borom.
Man nag noonu li ma ko jàngatee, wax ji nag ragaluma ci, li ma ko jàngatee mooy Yàlla lu mu bëgg malaaka yi dañ koy def, sëñ bi li mu bëgg ñu lañ ko war a def.
Waaw. Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waaw.
Man wax ji moo ko déggee loolu la jàng, moo tax man sëñ bi lu mu bëgg ala kulli ayn, man su duggee sama nopp nit mënte moom.
Loolu moo jaadu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon foofu lañ tegu ndigal li dañ ko tàmbali dibéer, dañ teg xeer yi, koor lañ des juróom weer, juróom benn weer moo ci des, te ñaari mbaar yi nekkul mbaar yi seng yi, mbaar yi ciment la, mbaaru dal, te samp ay poto ay dee, defar poto yi mu jóg ca kaw ñu dale ko, defar ko ba moom rafet, ñu fay taal ndog yi borom Tuubaa yi.
Waaw. Mbaaru dal bu ñuy tabax. Samp ay poto. Waaw. Ba mu rafet. Wala barke borom Tuubaa.
Ndax Seer Faal daan wax ne sama saxaar soo suñu maam moo koy indi, kon loolu fañ koy taal ndog yi borom Tuubaa fañ koy taal dafa war a dàq ab dëkkuwaay, fañ koy séddalee mel ne war a mel ne palais, ndax ndog yooyu day defar di dindi.
Waaw. Cheikh Ibra ko wax de. Waaw. Waaw, nee saxaar su ndog yi rek de day dindi ak ràgg, day dindi ak ñàkk.
Wallaay ndeysaan. Barke borom Tuubaa.
Saxaaru su ndog yi sëñ Bamba yi doom day dindi ak ràgg, kum dugg day dindi ak ràgg ci yow, day dindi ak ñàkk.
Saxaar si.
Lalla la ko wax de doom ja, lalla moo ko ne bàyyi moytu saxaar si. Mu ne ko doom, saxaar su ndog yi sëñ Bamba yi kum dugg day dindi ak ràgg, day dindi ak ñàkk. Moo tax dalaa ñëw jël toogukaayam ñëw ba ci saxaar si mu toog fa.
Ce.
Waaw, foofee saxaar say jollee nag mbaar ma la général war a liggéey.
Kon nag liggéey baa
Te fi ne daa wax leen sëriñ de, barki Cheikh Ibra xamantuuma ko, dama koo xam.
Waaw.
Fii mu toog nii yorul ñaar dërëm.
Barke borom Tuubaa.
Waaye nag lu mos a songu daan ko rek, noonu lay demee fi moom.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko sëñ bi jox ndigal, maanaam daanaka mën naa leen ne fukki dërëm du ko fekk ak moom, waaye su noppee.
Waaw. Waaw. Xam nga lu tax loolu?
Waaw.
Dafa xam ne mënul boppam dara.
Waaw. Waaw, léppam sëñ bee.
Léppam sëñ bi. Waaw. Dara mënuloo ko sa bopp. Ñun ñii dara mënuluñ ko suñu bopp. Lépp sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi bës ay bouton am rek ñuy dox. Barke borom Tuubaa. Ay télécommande lañ rek.
waaw
Dëgg dëgg.
Sëñ bay bës ñuy dox.
Moo tax nag dama daan def su ndigal amee, sëñ bi ne ma sotle ko, mu ñëw toog fii leen daana jàkkaarloo, yenn saa yi ma jàkkaarloo Moussa Thiam, daal di leeral li ko sëriñ bi sant ak liggéey bi ak yooyu.
Waaw.
Léeg-léeg sax ma jot ko par téléphone ba ca biir ka sëñ see jëm, ba ca ba ñuy kuulee mbaarum ndog yaag miir baag yëpp, bu ci nekk day def direct dugg, ma jot ko ca liggéey ba, wala ma dem fa maa sëñ Alim Badara ma ngoog jëli ko.
Fekk na ma fi. Mu ngoog.
Tey nag dama ne ko am na lu gën a gaaw lool, kaay toog wax àdduna bépp di la dégg.
Barke borom Tuubaa.
Waaw, général nee na ne sëñ bi nee na ko nangam nangam, nit ñi naan ma am joxal général, am joxal général, am joxal général. Déedéet, tey nag day ñëw toog.
Mooy wax lu ko neex.
Waaw, tey nag day ñëw toog, murit yaa ngi nii, ñiy dégg ñëpp daal te am yéene jëf ci mbaarum ndog yi, général ngi toog, yéene ngi fi, jeex na tàkk, jeex na tàkk.
Waaw waaw. Waaw, lépp lu yóbbantey sëñ bi, lépp lu yóbbantey sëñ bi wax ko. Lépp lu yóbbantey sëñ bi mu jëm ci taalibe yi wax ko.
waaw waaw ak sax waaye ma yóbbante sëriñ bi moom weesul ak bëggam rek.
Waaw. Képp.
Cey.
Waaw, man fi mu toll nii sëñ Murid Sadikh, man dégluwuma sëriñ bi ci lu dul ndigal.
Képp.
Moo xasee déglu mën na maa bañ a gisati fi parewul.
Waaw.
Waaw, man sëriñ bi nuyu ko gis ko laa yemale man fi mu toll nii. Maanaam ndigal moo jëriñ ci moo ñu jëriñ rek.
Ndeysaan. C'est
Liggéey bi nag liggéey boo xam ne dibéer dina tàmbali te ñun mu xasee tàmbali liggéey fii ak àggul ba sëñ bi dañu taxaw leen duñ taxaw.
dëgg la.
Ci loolu nag teguñ ko fenn ci du kàttanam gi. Bëgg naa ba tey maximum démb ci ñu seetaan moom guddi gaa yi xam kuy Cheikh Rafal ànd ak moom wala nga nekk ak moom wala nga jege ko, loolu taxul nga xam Cheikh Ibra. Kenn mënu koo xam nag, waaye daa am loo yëg ci moom, loolu Yàlla ñu ko yëgal, ku mu ko yëgal nga yëg ko.
Yëg-yëg la.
Mooy xam ne moom matal na lépp, lu mu la wax lu ne pare na ca, dala ko yónni. Mooy li ma wax léegi, boo sawaree jëli, boo sawarul mu yónni keneen. Yow mis demul nga toog rek di xaar leneen kon.
Wallaay ndeysaan.
Te si maam wax na ko, xamuñu fu temps bi toll, kenn xamuñu ci sa bopp dara, kenn xamu xam tey wala suba.
Déedéet. Dafa xat. Waaw.
Kon li teew dañ koy def muy mat. Loolu firnde bi ma ci am ak njàngat ma ci am mooy mbaarum Sëñ Seex Jëmb Faal ma keroog ba ma ko waree tàmbali am na ñu doon wax ndax dina fi àgg. Suñ ko defarul woon Sëñ Seex Jëmb dafa togg ndogu.
Waaw.
Barke borom Tuubaa.
Waaye dañ ko defar Sëñ Seex Jëmb togg ca ndogu, ndax mooy ndogu mi mujj. Sëñ Seex Jëmb 15 at la togg Sëriñ Tuubaa ndogu, fukki tabaski ak juróom la jox Sëriñ Tuubaa, fukki màggal juróom la def. Mooy li Sëriñ Tuubaa def njariñ la liggéey Sëriñ Tuubaa.
Ce
Waaw.
Kenn moom.
15 at la wax.
15 ans yi.
Waaw, lépp nag moom li nga gis lépp Sëñ Seex Jëmb Faal la.
Ce
Daa waxoon naa leen dimbali ba ñëpp xam ne dimbali naa leen. Daal di joxoñ Sëñ Maamun wax la koy wax sant leen.
barke borom Tuubaa.
Kon du jum du jaawale.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëriñ bi bi mu ñëwaatee ne sama mag ju baax ja lam daan def du ma ci soppi dara. Daal di wallaahi daaru ma gàmmu gi jàll. La sëriñ bi wax ne ma fas yéene ànd ak yéen liggéey bi fu ma gestoo gis leen. Kon ndigal lii mu ñu jox wallaahi barke Cheikh Ibrahima Fall fii ñu toog bu ñu sëriñ bi joxaatoon dolli ci leneen lu toll na loola dañ koy jël te fas te li gën a yéeme mën nañoo ab bis na ko Fall bis sangam na la jox liggéey bi bu soobee Cheikh Fall ndax xam nañ ne moom pare na.
Ngeen jël. Dañ koy jël.
Cey.
Moom li mu bëgg moom ala kulli foofu lay toggee ndogu moom.
Barke borom Tuubaa.
Moom Cheikh Fall ci mbaari lay toggee ndogu.
Ci lu wér. Incha allah.
Te ala kulli ay ndogu yi nit mënut a ba du am. Ku Yàlla bind moo tee ndogu Sëriñ Tuubaa dem. Ku Yàlla bind moo tee ñu togg ko foofa.
Allahu akbar. Wér na.
Te fa la ko bëgg a toggee. Kon loolu pare na kay, yow wax ji rek jaam waaye pare na.
Barke borom Tuubaa.
Ku ci jëf dana am, ku ci jëful dana am. Kon nañ ci jëf nag waa ko wala ko nii wala ko keneen jëf. Di nga wax ji.
Dégg naa la.
Maa la wax loolu de.
Ku jëf dana am, ku jëful dana am.
Dana am.
Li sëñ bëgg dama wax ne dana am, ku ko def mu am, ku def am, waaye Yàlla sottee ci ñun.
Amin.
Sëriñ bi li mu bëgg Yàlla sottee ci ñun.
Amin.
Amin.
Mooy liggéey bi ku ko def dana am, ku deful am, ko Yàlla sottee ci ñun.
Amin.
Kon liggéey baa ngoog.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñi ci àlli Cheikh Fall gépp nag.
Wallaay.
Loolu sëñ Babacar Correa Diaw mara xëy na mi ngi dégg, xam naa dina dugg. Soxna Diaw Cissé loolu ak sëñ Moustapha Fall Xidma ak waa réew mi xam ne ñoo am jëwriñ si Baye Madi Kébé sax ci njub bitim réew sëñ Mor Ndiaye ak murid yëpp rek, ñoom xam naa dinañ ci liggéey ñoom daara ji.
Ndeysaan.
Niñ kenn koy niñ ciy tabbisee ak saa ah àlli
Waaw, kuréel gi mooy alali Cheikh Ibra, alali Cheikh Ibra.
Alal Cheikh Ibra.
Waaw, noonu la
Cheikh Fall waaw.
Waaw, ñoom soxna Jaali Batu.
tudd, waaw, noonu la ko sëñ bi tuddee. Waaw, ma ngoog Cissé,
Waaw,
Waaw, mu nga.
waaw, moom mooy jëwriñu jigéen ñi,
jigéen
Waaw,
ah waaw.
jigéen ak saa ak saa kun.
ndeysaan ndeysaan. Tubaarkàlla. Kon sëñ Mamor, dañuy ànd rek dem ci li nga xam ne rek mooy sikar si sant maam Cheikh Ibra, bu ko defee ubbi ligne bi ci 88 628 05 54.
Waaw. Aca waaw. Tarkal.
La ilaha illallah Maam Seera Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Maam Seera Faal. La ilaha.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, monsieur Sadi.
Mbacke.
Na nga def?
Ñu ngi sant Sëriñ Bamba bu baax.
Alhamdulilah. Naka sëñ Mamoun?
Sëñ Mamour mi ngi lay dégg de.
Sëñ Mamoun mi Sadio.
Ñoo ngi lay ziar baax.
Na nga def?
Ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Baye Fall sëñ Moustapha.
Waaw, moom sëñ Abdou Khadir. Tey ñu ngi lay ziar baax a baax.
Ah, jërëjëf, namoon nañ la lool.
Waaw, ñu raw lu bëri sax kay, mbaa yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, tubaarkàlla.
Di sant di sargal Mouride Sadi.
Waaw, tey
Waaw waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di sant général.
Waaw, général xanaa.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax Fall Ndiaga.
Waaw, am na lu ma la dugalal, bëgg nga joxal ma ko général ci liggéey bi.
Ah, est-ce que maa ngi koy xool kay kon.
Xam naa dañ koy xool. Ma tàmbalee ko.
Waaw, ndax Yàlla maa ngi koy xool kay.
Waaw.
Est-ce que Baye Talla cey.
Waaw, ndax mbaar yi moom ni nga ko waxee rek.
Waaw.
Bërigo la ci mbartal.
Waaw waaw.
Waaw, li wér mooy dana àgg fa mu jëm.
Barke borom Tuubaa.
Cey.
Boo tegee loxo bi mu dem, boo tegul mu dem.
Walaay dëgg la.
Cey.
Kon nag tegal rek te am bokk ci ndam li.
Cey.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la de.
Cey.
Moom li nga ci doon wax.
Waaw.
Maanaam li yëpp yow a. Xam nga ñaar la.
Waaw.
Dañ koy faral di faram fàccee.
Waaw.
Bu njëkk bi ŋàññi la.
Waaw.
Bu mujj bi cant la ak di wane ngëneel.
Ma ngoog cey.
Waaw. Kon boog nañ fexe ba ñun ñu dugg ca liggéeyu Cheikh Ibrahima.
Waaw, alhamdulilah.
Ndax ñi nga xam ni dañ fee nekk noonu ngeen ko waxee di bëgg a fay taal bi, taal bi moom kenn mënu koo fay.
Déedéet.
Waaw, ndax taal bi ba àjjana moom.
Ñoom de bu leen sëñ bi soxla woon sax ñoom lay xambe taal bi.
Barke borom Tuba.
Bu wér a wér.
Ku ci sëñ bi soxla sax de moom ñoo mat ñoo mujj doon xambe. Man ñi ma ci xam ñëpp buñ ñëwee ñooy daanu ko ci yoon wi.
Waaw.
Ñoo dàq daanu ci yoon wi kay.
Waaw. Ña téye si naan dañ ko ciy xëpp.
Waaw.
Ndox mu tàng la ñu téye ñoo koy xëppoo.
Walaay wér na.
Ndax faaw mu am marque, maanaam marque loola marqué. Xam nga ndox mu tàng boo ko xëppoo, boo lakkee foofu lakkit ba moom dootul deñ.
Dëgg la.
Ku la gis xam ne am na lu la lakk.
Walaay ndeysaan.
Ña yore seen siwo noonu buñ ko bëggee xëpp ca taal ba ñoom ñoo koy xëppoo noonu la di mel.
Walaay ndeysaan.
Waaw, ñun nag ñu ngi sant rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Talla.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf. Baye Tubaarkàlla, waaw noonu rek la de.
Sant nañ bu baax a baax.
Gis nga sëñ bi moom, li sëñ Cheikh Sidil Muxtaar daan wax rek, daan képp ku fi bëgg andi ay ci sa kaw këpp lay këpp. Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ndaw.
Ah, kooku sunu baay.
Mbacke Balaye sa maama de.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Mbacke Balaye.
Ndeysaan, ndeysaan, sëñ Mamour rek lay dégg de.
Tubaarkàlla.
Nanu xam fi ñuy jaar rek ba dugg ci li jëm ci mbaar mi.
Walaay.
Alhamdulilah.
Waaw.
Bëgg xam rek fi ñuy jaar ba bokk ci mbaar mi rek, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf.
Walaay ndeysaan, waaw Mamour nee na dañ, waaw nee na nañ xam fan la ñuy jaar ba mën a joxe seen addiya ci mbaar mi.
Incha allah kay.
Waaw.
Dañ leen jox numéro bi ngeen di jaar kay pour dem ca mbaar ma direct bu soobee sans borom.
Waaw, jërëjëf Ndaw.
Waaw, bu soobee Yàlla kay.
Ndeysaan.
Jërëjëf Ndaw, jërëjëf.
Ok, sant nañ bu baax a baax baay. Waaw Mbacke.
Yàgg lool ci wér Mbacke.
Amin, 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 amin papa, yàgg fi lool te wér.
Mën nañu la de.
Wallaay ñoo la raw.
Démb ba tey mu ngi ci rek di xaar.
Alhamdulilah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Jazakumullahu xayran.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf maam.
Yàgg lool ci wér.
Amin, amin, amin maam booy.
Bàyyi leen seen xel, yokk seen fan.
Amin, amin maam.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Amin maam.
Fall Babul Mouridina.
Amin.
Amin.
Amin, amin maam.
Gën ngaa melax de lamp.
Ah.
Lamp gën a ngaa melax de.
Waaw, xam naa ah.
Bilaay lamp gën a ngaa melax.
Lamp bi.
Gën a ngaa melax.
Ah, lamp bi daa melax.
Ah, lamp bi daa melax, waaw ndeysaan.
Cey loolu.
Ndeysaan ci.
Barke Balaye.
Ma ne ko cey loolu.
Wallaay ndeysaan, lamp bi daa melax de, wér na.
Gën a ngaa melax de.
Wallaay ndeysaan, wér na, wallaay wér na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Cey, alhamdulilah.
Jërëjëf maam booy. Ok, yàgg te wér rek. Jërëjëf sëñ Mamour, ba tey noonu nga xam ne la ñu àndee Baye Fall yi, ñoom sëñ Naar lay Tivaouane Peulh, ñëpp ñu ngi leen di soññ, di soññ gaa yëpp rek. Kon ba tey mbokk yi ak ñi nga xam ne la ñu àndee ak yéen, 88 la 628 05 54. Ñu jëlaat beneen mbokk. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Mbokk mi dafa mel ne rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wa rahmatulah.
Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall.
Mbacke.
Mourtada Fall Moukhaddamatoul Khidma.
Ah, sëñ Moustapha Fall.
Mourtada Fall.
Ah, sëñ Mourtala.
Maa ngi ziare bu baax.
Ah waa sëñ Mourtala ngi jàmm waay.
Di ziare sama gaynde googu, gaynde sëñ Cheikh Fall jëmb.
Wallaay ndeysaan.
Cey général.
Sëñ général.
Cey.
Di am mbégte bu baax ci seen jataay boobu.
Alhamdulilah.
Te di nuyu murid yëpp rek.
Alhamdulilah.
Di béggaat bu baax ci jataay bi.
Alhamdulilah.
Di wax ni ñun ci àll Cheikh Fall lañ bokk.
Walaay wér na.
Sëñ Talla.
Général moom mooy suñ jëwriñ.
Ndeysaan.
Kon day mel ne am nañu sañ-sañ ngir jaar ci moom. Jaar ci Lamp FM. Def ab woote.
Ndeysaan.
Te woote bi woote bi yërmande la rek.
Ci.
Waaw, woote bi yërmande la boo xam ne li ko waral mooy ndigal moo jib.
Ndeysaan.
Waaw, te ndigal moom bu jógee kër borom Touba jaar kër Cheikh Fall, képp ku bëgg tawfeexu àdduna ak àllaxira, rafet naa njort ni bu fekkee yaa ngi ànd ak sam xel, war ngaa gaaw te jéem a jëf. Damay dégg ñu baax ñi di wax ni nit ki bu suñ borom dogaloon mu faatu ba tabbi biir bàmmeel, sëñ mag bi sax wax na ko ci Masaalik, buñ ko laajoon lu mu gën a bëgg danaan dellu si àdduna, maanaam donte saala mu mën fee jëf lu ko jëriñ.
Waaye man damay wax ni maanaam boo ko laajoon loo bëgg a jëf, danaan joxe addiya.
Cey loolu.
Ndax man gëm naa ni dara ëppul doole addiya biir bàmmeel.
Walaay dëgg la.
Waaw, rawatina nag loo xam ne du jëfu coobare, du jëf joo xam ne tamit maanaam ay murit ay Baay Faal rek ñoo bëgg lu sedd xolu sëñ bi ñu ne xaaral ñu def ko. Waaye sëñ bee toog nga xam ne moom boromam lay waxal, mu woolu général ba mu ñëw, mu ne ko jëfal ma nangam.
Ndeysaan.
Loolu rafet naa njort ni képp koo xam ne waaye Alioune Cheikh Fall moom dama leen jëlale, ndax ñun xare bii sunu xare la. Waaye nag dañuy yaatal di woote ci ndigalu sëñ bi.
Ci.
Kon général.
Fandiaga.
Maa ngi bégaat lool.
Si nga la Fall xidma.
Maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di jàmbaari Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Di jàmbaari Moukhaddamatoul Khidma.
Ndeysaan.
Jàmbaar mu laa tudd léegi ci liggéey bi naan la mook sëñ Babacar.
Waaw.
Ak Soxna Jabat danañ ñoom li war ci alali Cheikh Fall.
Waaw.
Danañ ko liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, moom sëñ Talla kon liggéey baa ngoog.
Waaw, ñu ngi ci.
Ni nga daan defee rek.
Di leen ko yaatal bu baax.
Ak saa.
Waaw, te it bu soobee Yàlla.
Waaw.
Maa ngi wax képp kuy dégg suñu kaddu.
Waaw.
Buntum ngërëm a ngi. Buntum ngërëm a ngi, képp koo xam ne këru sëñ Cheikh jëm dalaa rawoon. Mbaar ma raw la. Liggéeyu Thiès bu mujj bii raw la. Xamal ni bunta ngi nii. Te loolu lépp yërmande Cheikh Fall rek. Moo tax saa su ne ndigal yi di tagaloo. Ndax xam na ni àdduna kenn dëkku fi. Te ku jëfalul borom Touba ba tabbi biir bàmmeel dara du ko jar.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te lii buntum ngërëm la, te ngërëm Sëñ Tuubaa la mag ñi daan wër, ñun it moom rek lañ bëgg. Waaw, kon nag ñun dinañ fàkku. Loolu am dinañ ko ci def bu soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Tey seentu ñëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf, bëgg nañ lool.
Tawfeex.
Jërëjëf. Sama xol seet na guy.
Ndeysaan.
Sëriñ, te ma fàttali murid yi nga xam ne ñu ngi woote rek ak di message naan fan la ñuy jaarale. Lu jëm ci mbaar mi, lu jëm ci mbaar mi, lu jëm ci mbaar mi rek. Su ko defee ma fàttali leen, ndax ma na ma ko waxee rek, saa bu ko sëñ Cheikh jëm masaana santaane, ma sëñ man de sëñ bi yabal ma ñëw fii ngir jottali ko mbokk yi. Branche leer nag général, tey na général ñëwal boppam.
Waaw, am na ko nekk ci
Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Soxna Ndawa.
Non, soxna Ndeye la.
Ah, soxna Ndeye la Faye.
Waaw.
Ñoo def?
Ah, namm la lool nag.
Ana mbokki Tuubaa Wakaam wala Maris?
Waaw, instant yi maa ngi Maris, ah, astafurlah, maa ngi Almadi.
Ah, Almadi, waaw kay.
Waaw, maa ngi Almadi.
Ah waaw, Almadi.
Di la wax namm nan la lool.
Waaw, ñoo raw lu bëri sax kay.
Di ziar
ñoo xam ne newoon fa sëñ ba rek.
Ah waaw, loolu la, ñu ngi suivre lépp nag.
Waaw, mu ngoog de, gis nga, waaw.
Waaw, noonu la, ñun moom foo nekk rek nekkal fa ñëpp rek.
Wallaay ndeysaan.
Di ziar mboole seen ñi ñuy teewlu ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Di ziar ñooñu nga toogal noonu général. Am nañ contentement bu baax ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Yal na ko sëriñ bi teg loxo bu baax a baax a baax.
Amiin barke Cheikh Ibrahima
Lépp lu mu yéene ci yoon wi rek yal na ko saa borom yombalal.
Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Ci barke Alaaji Fàllu doole maam Cheikh Ibra.
Te
Sëriñ, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
It kenn demul nga def.
Wallaay ndeysaan.
Di ziar bu baax sëñ Mbaye Dia Baye Fall moom tamit.
Waaw Mbaye ndeysaan.
Di ziar mboole seen ñi nekk ci groupe bi yëpp, bu ma lumee damay xaw a juum.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ndax mbégte mi moo bëri tey, ma ko comme dama la dégg tey ci rajo bi, dama am contentement bu baax a baax ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Ci
Di ziar waa Wakaam yëpp.
Ñu waa groupe soppe yëpp rek.
Billaay, ñu ngi lay laaj ndeysaan. ñoom soxna Astou Seck, ñoom ñëpp daal ndeysaan.
Waaw, mu ngi Waaw ndeysaan, ñoom ay murid lañ.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi lay bëgg saa su nekk.
Waaw wallaay ndeysaan.
Waaw kay, ñu yendu si jàmm. Di am contentement bu baax a baax ndeysaan.
Tubaarkàlla, incha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf ba ci ñi nga xam ne rek ñooy sëñ Ali Diagne, sëñ Jili Ndoy Baye Fall bi, Ba ci sama xarit sëriñ Sadio Bari foofu ci Angleterre.
Loolu moom itam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mourou Sall.
Mbacke Balla.
Ziar naa la di leen dégg.
Ko soxna Ndeye.
Ndeysaan, ñu ngi lay béggee bu baax soxna Ndeye.
Sëñ Mamadou.
Waaw, noo def waay?
Waaw, ndaw Kumba nam man la lool xanaa.
Alhamdulilah, ñooy raw.
Yaa ngi si jàmm rek.
Waaw, sant seen maam rek.
Naka soxna sa mbaa alhamdulilah rek.
Waaw, noo ngi sant bu baax, jàmm rek kay.
Waaw, yal na jëm kanam ma général.
Fandiaga.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf ziar baax soxna Ndeye.
Yal na la Cheikh Ibra gunge.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Yal na Cheikh Ibra Fall dooleel kàttanal la.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla muccal ñu si saytaan ak pexe ak noonu ak ndox.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax liggéey Cheikh Ibra Fall la Sëñ Tuubaa rek a des.
Waaw ndeysaan.
Mooy suñ njëriñ, mooy suñ njëriñ àddina ak àllaaxira.
Dëgg la, jërëjëf ndeysaan.
Man ni ma gisee ku la woo si Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa mooy kañ dem aljana.
Dëgg la.
Ñu ñaan Yàlla dafa dégg ak topp rek.
Ak sa.
Siyaare nag ba jas bul murid yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di siyaare itam waa groupe bi yëpp. Tay moom maa ngi si soxna Ndeye la moom ma fi sànni xeer bu baax wax ne bàyyi fa.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di siyaare yi ñëpp ak Baye Ndiaw Baye Fall mi jiite groupe bi yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Te ndeysaan.
Di siyaare suñu maam jooju woote Yoof, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér.
Amin amin amin.
Ñun Yàlla defal tawfeex.
Amiin.
Jawriñ moom Yàlla nañ ko Yàlla gën a doole rek. Jawriñ na Aliou moom nañ ko Bàyyi Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Amiin ndeysaan.
Jërëjëf Ndaw, jërëjëf. Suñu xol daa sedd lool ma bi ma déggaatee tey moom kontaan nañ macha Allah, jërëjëf Ndaw.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Tarkala, jërëjëf.
Ah, sëñ Mamour, ba tey noonu nga xam ne rek noonu la ñu àndee, 88 la 628 05 54. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, soxna Aji Maguette Touba Kounoune. Maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëriñ Gueye Mouride Sade.
Mbacke Balla.
Soxna Mbène Ndiaye.
Ah, yaay Mbène.
Waaw, maa ngi nii.
Ah, foofu ci Tëngéej.
Waaw, Tëngéej Touba Kounoune.
Ah, ñu ngi lay ziare bu baax.
Kounoune léegi.
Aha.
Ndax la Gueye.
Dëgg la Ndiaye.
Alhamdulilah.
Sëñ Mamoun.
Fall yaram.
Nu xol seddati na guy gi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sama yaram ma neexut, waaye su ma sañoon saa yu ngeen nekkee ci rajo bi rek ma siyaar.
Wallaay wallaay, ndeysaan, wallaay.
Ndax yow sëñ Mamoun Ndaw, yow sama am dama ñaanaloon bi may dugg kër.
Ah di.
Bi may sëy si Tëngéej.
Waaw.
Sëñ Abo Mbacke.
Waaw.
Mu sëñ Baara dafa taseeg sama mag.
Waaw, sëñ Abo, waaw.
Mu ne ko damay sama rakk ju ma gërëm laay jëndali da bëgg ko yóbbu kër borom këram.
Ndeysaan.
Sëñ Abo.
Ndeysaan, téléphone bi joxe ngant ba tey.
Moom mi ngi doon wax lu am solo. Mu doon nettali ci Baye Cheikh.
Baye Mamour, ndeysaan.
Waaw, dama doon nettali ci Baye Cheikh. Dama doon nettali ci Baye Cheikh Ndaw ci tët moom da waroon naa yeggale loola.
Wallaay ndeysaan.
Ndax su ko defee ñaan googu moom ma mën koo. Ma mën koo ñaanal murid yi may dégg.
Ndeysaan.
Am na murid yoo xam ne fi dañoo bëgg a dem kër.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, su ko defee ñu ngi leen di fasaaleel ci barke Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Bisimilah.
Jël ko.
Bisimilah, maa ngi siyaar.
Waaw.
Baye Mamour.
Fall lay wuyoo.
Waaw, maa yow.
Waaw Fall.
Baye général laa bëggoon waxal ne ko ndongole Arona.
Général mi ngi lay dégg.
Sëñ maa ngi lay ziar bu baax.
Murid, maa lay màggal, maa lay teewlu bu wér.
Waaw, maa ngi lay ndeysaan.
Man ba ma déggee laa joxe sama addiya bu yàgg ci suuf.
Awul si Arona Ndiaye dafa dal.
Waaw, moom la daal.
Maa ngi ziar bu baax.
Maa lay màggal wér, murid.
Ay tuddee dafay tey yaa ngi si jàmm.
Waaw, ñu ngi sant ku tedd gi bu wér.
Alhamdulilah.
Mais affaire yi moom bari ko martal la rek.
Ah.
Ma ni yoon wi.
Waaw.
Ndigal li bari ko martal la rek, puus dem puusu mu dem.
Waaw, dëgg la ak sa
Dañ ci teg loxo rek ñu dese sag bi sag.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw.
Waaw, fasaal rek ma xaaral ma barkeelu rek.
Dëgg la, dëgg la ak sa.
Maa ngi lay ziar wér, murid di la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf murid, incha Allah.
Ak sa maa ngi soowu sax.
Dëgg la kay, waaw, après ñu leen jokkoo incha Allah.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf murid.
Jërëjëf Sadikh.
Waaw.
Ah.
Kon de xanaa kon damay fàttali rek ni nga xam ne ñu ngi message ci suuf ndeysaan rek di laaj nu ñuy def ba mën a tàbbi ca mbaar mi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu liggéey ko pour mbaaru ndog yi. Xam naa numéro bu njëkk mooy 78 534 89 11, 78 534 89 11. Bi ci des 77 649 95 88.
Salaamaaleykum.
77 649 95 88. Bi ci des mooy 78.
Jël ko, jël ko.
466, waaw, bisimilah.
Jël ko ba noppi.
Baye Mamour.
Bu ko defee ñu
Waaw, murid lay waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, naar lay la Tivaouane.
Ah waa kay, sëñ Naar, waaw. Noo def?
Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Baye Serigne.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Delloo ziar Fall.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Naka yittey jamono?
Sant bu baax a baax.
Ana mbokki Tivaouane Peulh?
Alhamdulilah Fall.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Tubaarkàlla Fall.
Waaw, bëgg rek di ko bàyyi mu joxe numéro bi rek, numéro bi la ñu gën a yitteel moom.
Waaw ndeysaan.
Tawfeex, tawfeex, nañ wàccee mu joxe numéro bi.
Waaw.
Alhamdulilah. Tubaarkàlla.
Jërëjëf Fall.
Waaw, sëñ Naar, waaw, kon ñu fàttali rek su ko defee murid yi nga xam ne am nañ yéene jaar ci mbaar mi direct, nga xam ne daanaka comme déglu nañ numéro yi moom du jar ñu woowete Mamour di su kii mën nañoo jaar ci général direct comme ni ko sëñ bi daa sant rek.
Baamtul rek.
Waaw, 77 78 moo njëkk. 534 89 11. Bi ci topp 77 649 95 88. Bi ci topp 78 466 25 16. Xam naa numéro yi daal bu ñu ko karmatee. Bu defee dañuy daal di mën a fu ñu ci jaar rek danañ daal di mën a agsi ci général Omar Seck wala Soxna Diagne Cissé.
Incha Allah. Ndeysaan.
Ñoom ñooy ñayu xare yi nga xam ne sëñ Babacar Correa. Ñooy ñayu xare yi. Xam naa nag ñu bañ a sonal général fi ne ci woote bi nii rek, fexe ba jéem a tàbbal rek, ndax tàbbal gi ci am solo. Ndax Cheikh Ibra Fall nee woon na lu waaye bëgg mu sax bu lu waaye bëgg mu sax bu bàq tooy na nga ko ci ji.
Te Wallaay ndeysaan.
Fi ne daa mel ne bàq tooy na. Waaw, kon nañ fexe ba ji rek.
Waaw ndeysaan.
Te xam ne lépp ci Cheikh Ibra Fall rek la jëm.
Dëgg la.
Waaw kay.
Mamour, xam nga sa baay bu baax, baay Modou Ndaw.
Waaw.
Moom Baye Cheikh Ndaw bi ñuy liggéey kër Sëñ See jëmb daa jël addiyam ñëw indi fa yu bari. Daal ne ma Xanaa xamoo ne daa may dénk lii ne ma Omar ko Faal mu ne ma bëri nag ñuy dem ci sëriñ di ñaanlu. Dama li gën a gaaw mooy fekk liggéeyu Cheikh Fall nga def sa hadiya moo gën a gaaw.
Waaw.
Daan na bëri na sëriñ soo xam ne dañuy jël li avance bi jàmbur. Ñëw fekk liggéeyu Cheikh bi loolu ma koy gis man moo gis naa ko. Togg fa ay ñam yóbbul murid yi ñu lekk, murid yi ñaan ko ba ayam faju.
Ah, yow de loolu xanaa am nga ci firnde.
Ci lu wér.
Fi ne nii sax mën naa laa wax yu loo xamante ne bii lii mu lay wax nii lu mu dund la moom. Moo ne ni nga gis.
Delluwaat ci.
Ma wax la leen sëriñ. Ma wax la leen ci moom lu ma mën a seede.
Wallaay ndeysaan.
Mooy aaju mënta faj xawma ko man.
Ndeysaan.
Te nag dara amut lu muy xam naa daal benn xam naa ci ne moom jëmm ji loolu laa waroon na njëkke sax benn. Mooy xasida la doon dox ba dajeeg Cheikh Ibra moom général. Donte ne nag ay maamam ki maamat yëpp ci lañ bokk nag. Waaye ba mu tàbbisee. Dëgg dëgg tàbbisee ànd ak Cheikh Ibra Fall moom ay at yu néew la ci ginnaaw moom. Daanaka 3 at de su ko 4 at su ko matee. Ba mu ànd ak sëñ Cheikh jëm ak léegi ay at yu néew la. Liggéey bu rëy bi mu fiy liggéey yëpp baat na bépp di ko seede itam. Ci te at yooyu la ko taxañ ba am ci ngërëmal sëñ Cheikh jëmm mel ci noo xam ne dañ ko naan kër gi daanaka gisuñu fi ko mel ni yow. Te kër gi ku ne am na fi de.
Waaw.
Waaye loolu lépp la ko sabab mooy xasida la doon dox di ci dox fu mu fekk góor Yàlla wala comme xam ci nitu Yàlla. Mu dem fa tarbiya la fexe ci ñaqam liggéeyal la dara ba am sa ngërëm. Sëñ Mor Ndiaye tombu del mii nga xam ne bisam suba la. Ci ziar ba sëñ Malick Ndiaye. Te sëñ Mor bokk ci góor Yàlla yee. Néeg bi mu wàcc liggéey de mu néegu sëñ Mor Ndiaye tombu del. Moom mi moo ko yeggale. Te yàggul dara te da doon wër rek comme dem ci yow Baye Cheikh Awa Balla joxaaneeg magi murit yi comme dem rek fekk ci yow ñëw ba ci sëñ Abdou Karim moom sëñ Baara sëtu sëñ Baara sax dem na fa ngir sàkku ci moom dara fexe lu mu liggéey rek lu mu fa ñaq. Yaa ngi dégg de ba am ngërëm. Ci Nour Daara la doon dox. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Bisimilah bisimilah.
Salaamaaleykum. Waaw, déggante bi néew.
Waaw, bisimilah.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah sëñ bi. Bisimilah.
Bisimilah.
Sëñ Babacar.
Xam naa déggante bi moo des.
Waaw.
Bu dee dafa takk casque mbaa dara mu dindi ko.
Waaw.
Kon ba tey dañuy wéyaat.
Ci Nooru Daareen la doon dox.
Waaw, ndeysaan.
Ba dajeeg Cheikh Ibra Fall Yàlla dogal na ab taawam it Nooru Daareen la ko tudde.
Ci.
Taawam Nooru Daareen la ko tudde, ka ca topp Cheikh Ibra Fall ku jigéen la Cheikh Ibra Fall la ko tudde.
Ci.
Nooru Daareen la taawloo teg ci jigéen tudde ko Cheikh Ibra. Ba dox ba dajeeg sëñ Cheikh Jëmm. Sëñ Cheikh Jëmm nag ko jommal moom.
Wallaay ndeysaan. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Babacar Correa.
Waaw, ku baax.
Ababacar Correa, sëñ Mamour, sëñ Mamour.
Waaw, ñu ngi ziar de.
Ñu siyaar sëñ Mamour Seck ñu siyaare ni.
Fa Ndiaga Exa, ñu ngi ziar bu baax.
Siyaar nañ leen wér di leen jox seen wàcc waay bu baax a baax.
Jaajëfati.
Di rafetluwaat jotaay bi.
Ndeysaan.
Te di ci gën a bégaat. Di gën a dalalaat sunu xel. Ci nii nga xamante ni nii ubbee ngeen ko jotaay bi. Ginnaaw ni ki démb bañ jotee ndigalu sëriñ bi. Yow sëñ Mamour Seck nga ànd ko sëñ Mamour mi nga xamante ni sëñ Cheikh Jëm moo leen boole woon. Te wax leen te waxoon ko ni lépp loo xamante ni alali maam Cheikh Ibra Fall mi ngi ci na nga ko ànd ak moom.
Ci.
Loolu su ma jumul bokk na ci sabab yi nga xamante ni mooy war a jotaay yi ginnaaw ndigal yi. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Ci.
Sëñ Mamour.
Fall lay wuyoo.
Waaw, moom ndax xanaa moom yaay xool buntu bu la jublu rek ma ñu tënk ci rek mu daal.
Yow la loo soob waxal yow. Foo jaraw yoon la. Ndax yow man xam naa la.
Kon ne woote bi moom benn woote lay doon. Mooy sof suñuy kàddu ci kàddu Baye Moutala Fall xidma. Mooy ginnaaw ndigal li. Ñëpp xam nañ lu fiy jariñe moo ko moo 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 mooy tax mooy jariñ nit ki. Ñu ngi woo murit yëpp ak Baye Fall yëpp ci alal maam Cheikh Fall ubbi na ay buntam ci ñëpp. Ni képp koo xamante ni keroog ba sëñ Modou Aminta di teg xeer ba ci foofee ca kër janatu bi wala lañ fa yeesalaat lépp rawoon na la, buntu boobee tëjoogul, mun nga koo dabaatal ci lii nga xamante ni sëñ Amdi Modou Mbenda joxe na ko ndigal ni ki démb.
Ci.
Nga xamante ni képp koo xamante ni léeg weesu woon na la ba nga am ci ak rëcc ba nga jàpp ni loolee moom dootoo ko amati, buntu ba daal ubbi sëñ Amdi Modou Mbenda ubbi waat na ko ci waa alali maam Cheikh Fall. Lu ci waay bëgg a dabaatal rek, liggéey baa ngi noonu nga xamante ni incha allah rabbi ndog yi nga xamante ni moom lay jox Sëñ Tuubaa, mbaar yañ fa war a taxawal mu war a keral ña nga xamante ni ñoo ko fay togg ak ña koy yóbbu, ndigal loolee sëriñ bi joxe na ko ni ki démb. Kon daal alali maam Cheikh Fall ubbi na ay buntam ci ñëpp, képp koo xamante ni bëgg nga sa jëf dem ci liggéey baa ngi noonu. Nga xamante ni suñu diggante ak sëriñ bi tawfeex am na ci yoo xamante ni kenn doxu ci, daanaka suñu diggante ak sëriñ bi moom baatu ndigal li rek moo ci dox. Waaw, loolu daal moo nekkoon kàddu yoo xamante ni mënuñu ko si woon ñàkk bañ a jottali. Waaye di jaajëfal baax suñu jàmbaat ji sëñ Naama Seck Nour Daré ni Moom ñu mu àndal liggéey bi yëpp. Suñu tuddee waa réew mi tudd Baye Mbaye Meti Kebe, tudd waa bitim réew jaarale ko seen jëwriñ sëñ Moon Njaay. Di ci siyaar baax nag suñu xaritu bopp sëñ Kaari Sarr. Sëñ naa Omar.
Fall Ndiaga.
Waaw, bég nañ de.
Ñoo koy def si Babacar.
Waaw, moom de waaw, naa xamul fi ñuy jàll rek.
Ndeysaan, moom mooy porte parole Alla Cheikh Fall.
Ndeysaan ci Corée jàmbaar
Di jàmbaar lool. Waaw, di gaynde ñi moom ñëpp xam nañ ko ci liggéey bi moom.
Ñu ngi leen di siyaar bu wér a wér.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax di nuyu suñu Isaa.
Tey bégaat lool rek.
Isaa général.
Waaw, Baye Fall général.
Maa ngi koy siyaar bu baax.
Akasa, jërëjëf.
Waaw, non, comme ni nga ko waxee rek, liggéey baa ngoog.
Liggéey, waaw.
Waaw, liggéey baa ngoog, yow fi ñu ciy jaar. Yaag sama jaawut asimutala xam ngeen ko ba lépp tegu ni mu daan tegoo.
Waaw.
Waaw, ci si lu am ko am ciment.
Waaw.
Fer, xeer.
Waaw.
Waaw, fer bu xeer, fer yu baax yi nag maanaam importé yi.
Waaw, ndax da ngaa ba nga baaxoo di wax naan fi gën moom li gën rek lañ koy defal.
Waaw, kon jeex na.
Waaw, loolu ci ciment bi gën la ñuy jox sëriñ bi.
Waaw.
Fer bi it noonu, béton bi noonu, suuf bi it noonu.
Ak saa.
Waaw, te liggéey bi des na ko dëppaleeg jamono.
Ba sooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mouridine.
Waaw, Noonu daal lañ koy defee.
Kon Ak saa.
incha allah. Kon sant nañ baax.
Waaw, ñoo gën a bëgg faa yaram.
Bàyyi sëriñ, sant nañ ci bu baax a baax.
Ndeysaan, maa gën a bëgg, maa gën a bëgg.
Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jaajëfati.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf Baye Fall bi. Jërëjëf. Kon ba tey mbokk yi, noonu nga xam ne rek noonu la ñu àndee sëñ Mamour, 88 la 628 05 54.
Cey.
Mamour, boo mënee rek rappelé waat li nga xam ne rek mooy numéro yi.
Waaw, ndeysaan, moom la numéro yaa ngi murid yaa ngi message di laaj.
Bu ko defee, mbokk yi waaw Murid yi, waaw.
Waaw, ma fàttali numéro yi rek, mooy numéro yi ñuy jaare tàbbi ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jëf jël la, jëf jël la rek. Waaw,
ngir jëf ci mbaar moom nga xam ne sëriñ bi santaane na ko ca Baye Fall ga.
Ndeysaan.
78 534 89 11, 78 534 89 11, 78 649 95 88, 76 bokk, 76 bi ci topp 77, waaw, 77. Ñaareel numéro bi mooy 77 649 95 88.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mamoun.
Fall laa yoo.
Ñu siyaar bu baax a baax.
Na ko sama borom nangu bu baax.
Modou Fatou Ndiaye, Touba Refane Bokk.
Ana waa Refane Bokk.
Ñu siyaar bu wér a wér.
Cey.
Am ngeen jàmm bu baax.
Sant nañu kay.
Yéen de ca góor Yàlla yi ngeen bokk.
Ah waaw.
Waaw, cey.
Sëñ Mamoun, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Foo lu fa ne defarug sëñ Modou Gueye ñaaya.
Ah waaw.
Cey.
Kay moom.
Waaw.
Baye Fall daal moom moom la fas yéene doon ba kenn nuy dee rek.
Waaw, moom Fall.
Ci leen nu judd, ci leen nu yaru de.
Alhamdulilah.
Fas yéene cee sax nag ba kenn nuy uy suñu borom moom.
Alhamdulilah.
Barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ ci émission bu wér a wér nag.
Waaw, ñoo gën a bëggee Fall.
Barke Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf kay. Jërëjëf.
Ah, général kii Sëriñ Sadikh.
sëñ Mamour. Waaw.
Man a ñaareel numéro bi mooy 77 649 95 88. Bu ci topp 77 78 466 25 16. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, muy Sadio.
Fall la
Waaw, da maa dellu si.
Waaw, bisimilah.
Waaw, ndax damaa génn te bëggoon na siyaare lu bëri sëñ Fallou.
Waaw, acca bisimilah.
Sëñ Fallou mu sëñ Modou Amine.
Mu sëñ Modou Amine, góor Yàlla de.
Gudd gu ànd ak wér.
Góor Yàlla de.
Dégg lool ci li mu def.
Cey.
Waaw.
Góor Yàlla de.
Maa ngi siyaare nag sama sang yi sëñ Moustapha.
Waaw, sëñ Moussa.
Waaw, di siyaare sama xarit Baye Fall Birahim.
Waaw, Birahim, Cheikh Ibrahima Fall.
Mu bokk.
Sëñ Ibrahima Fall, siyaare na ko bu baax.
Ak Youssou Diop ak sëñ Massamba Fall.
Ndeysaan, mu ngoog waa kay, mu ngoog sëñ Alhamdulilah.
Ak waa daayira maay yi yëpp. Turu Mbay Seen, maa ngi leen di siyaare ñëpp.
Alhamdulilah.
Baax na, jërëjëf, ñu
Waaw, nu ma bu baax sama yaay soxna Fatou Diop ak soxna Aïchatou Dem ak mboolem njaboot gi yëpp.
Incha allah, incha allah.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. Tubarkalla, ba sunu baay Talla Gueye muri Sadikh la, di ko siyaare bu baax ci bisu Baye Mor Ndiaye bu suba.
Waaw,
ku bëgg sëñ Mor Ndiaye tomb leen ak Baye Cheikh Ndaw, Baye Thierno Sall.
Waaw.
Waaw, fu mu toll mi ngi leen defal ay dog de.
Wallaay ndeysaan.
Te siyaar sëñ Malick Ndiaye bu baax a baax.
Malick Ndiaye di ko ñaan mu yàgg fi wér na.
Amiin, barke borom Touba.
Wallaay ndeysaan.
Baax la, ndeysaan.
Waaw.
Kon sëñ Mamour.
Waaw, Fall lay.
Mel ne xanaa rek lu war a toll ci 3 simili.
Ah di.
Waaw, moo ñu dese kay, waaw, ndax journaliste yaa ngi taxaw ak seen i kayit.
Di santaat bu baax rek.
Waaw, nañ jël mbokk mi rek.
Daa mënta ñàkk tab bi.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ndaw, na ngeen def?
Sant sama maam Cheikh Ibra.
Ñu ngi leen siyaar bu baax.
Sama borom nangu de.
Di rafetlu waxtaan.
Alhamdulilah.
Di leen gërëm bu baax.
Tubarkàlla Fall.
Comme ni ngeen ko waxee rek, yoon wi moom jarul wax ji di ci bari, moom kanam la jëm rek.
Waaw, ma ngoog.
Àdduna moo baaxoo ni te foog na wax ji comme ni ko ci waxe keroog rek. Abdou Ndiaye Xadim xaw ma. Wax ji moom ñaare mooy yokk yoon yi sax.
Waaw.
Kanam la jëm rek.
Te
Mbiru sëñ Tuuba ak Cheikh Ibra Fall moom.
Kanam la jëm rek. Di ñaanal baax sëñ Modou Aminta Fall.
Ndeysaan.
Yàlla yokk leeram bu baax.
Waaw.
Jotaayam yu bari yu daan ñëw Dakar fii daan nu ma fa fekk fële fa ci kër Baye Cheikh Diagne.
Waaw ndeysaan ci.
Daan ànd ak góor gi ma sëñ Ngundañ Fall ñoom ak ñëpp.
Waaw ndeysaan ci.
Baye Cheikh moo ne woon fële fa.
Ndeysaan wax nga dëgg de.
Lu bari bu daan ñëw Dakar fi la daan dal.
Wax nga dëgg de.
Sëñ Fallou Fall it. Doomam ma tase woon nañ géej moom fi ma ko mujjee gise mooy géejawaay. Ngeen dem sëñ Yaaram Mbay. Dem ko léegi Touba Yaaram mi dëkkoon sax.
Waaw Yaaram waaw.
Waaw war nga xam naa moom it Baye Fall.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Jërëjëf jërëjëf.
Pam Ñang la dëkk Kër Massar.
Jërëjëf sëñ Pape.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Pape ba tey mi nga xam ne la ñuy àndee sëñ Mamour.
Ci Fall Yaram.
Li nga xam ne rek xam naa mooy kàddu yu mujj.
Waaw xanaa di sant rek sëriñ.
Yëkkati jotaay bi waaw.
Noo ngi sant bu baax nag ñaan sunu borom mu defal ñu tawfeexi sëriñ bi.
Ndeysaan.
Te mooy gën ñoo saxal bu baax a baax ci ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
bëgg sëñ Tuubaa Te
Di ñaan yàlla itam liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko sumb. Ñu yegg ak jàmm ci lu gaaw nag. Balaa ñuy dëgmal koor sax. Mooy yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Di ziar baax général nag, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex.
Amiin amiin.
Nii mu sooboo daal engagé ci liggéey sëñ bi, yàlla na ci am ay ndami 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 ndami.
Amiin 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 waaye.
Ñaanal sëñam di Fall mu yàgg fi lool te wér.
Ndeysaan ndeysaan.
Di santaat sëñ Tuubaa bu baax nag ak sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jaajëfal baax sëñ Aline Thioune, di ko ñaanal tawfeex bu baax a baax. Di la ziar baax sëriñ, di jaajëfal baax sëñ Aline Badara Ndim. Xam naa ñu ngi waaj a des boobu di jégalu nag ci géej gee.
Waaw.
Ñëw ci jotaay bi talaata ji xaw naa cee géej. Waaye nag man la ma leen waxoon rek, comme koo xam ko xamu ci boppam dara mooy fi ne jëmm ji toog.
Waaw ndeysaan.
Daanaka xaw ma ci sama bopp dara fi ne. Ndax sëñ Ibrahima ku jaay def ba pare yaakaar njëgg loola génn na ci sa loxo.
Ndeysaan.
Ku jaay mbir ba pare yaakaar njëgg loola génn na sa loxo.
Wallaay ndeysaan.
Looloo nu dal comme dañoo jaayante woon ak sëriñ bi. Te sëriñ bi it dañuy day sunu day dañuy alalam. Te matériel sëñ moom nu ko sëñ bi soobee fu mu ko soobee rek.
Foofu la.
Moo tax daanaka da ngay toog ba mu yàgg ñu ne la kaay wuyu sëñ bi wala kaay wuyu nangam wala kaay def nangam, su boobaa da ngay daal di meebu rek. Mais daanaka dëkkuñu fenn noonu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, daanaka fu ñu nekk rek jàpp nañ ne foofa lañ ne ba kër la sëñ bi santaane leneen.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag loolu mooy sabab yii yëpp rek, waaye jàppale ne fu ñu ne ñu ngi ci seen maam.
Te
Waaw, te sunu xel saa su nekk du génn ci murid yi, saa su ne ñu ngi leen di topp.
Wallaay ndeysaan.
Kuréelu soppe it maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Ay murid lañ yoo xam dañoo toog ba mu yàgg rek ñu ubbi benn groupe da daal dañ koy def kuréelu soppe sëñ Mamour.
Ndeysaan.
Xam naa ndeysaan di ca yéene lool, di ca dajale ay addiya rek ndeysaan.
Ndeysaan.
Di ma ko jox ngir jëmmi Cheikh Ibra rek. Man xam naa, man wax dëgg xam naa loolu. Xanaa maa bëgg a dimbali rek, waaye man wax dëgg mu woog daal mën na su ko wax lépp, waaye maa ngi ziar bu baax sëñ Mbaye Diop Baye Fall.
Waaw ndeysaan.
Di ziar sama ndeela ñoom ak soxna Astou Seck.
Ndeysaan.
Ñu ziar baax suñu Baye Cheikh Diouf ak sëñ Xaadim Cissé fële ca Ngaay, ñu ngi koy ziar baax. Sëñ Alim Badara Ngom, ñoom itam ñoom ñëpp ci ay murid la ñu ne ci biir daara ji. Kuréel googu ñu ngi leen di ziar baax. Sëñ Papis Diane fële ca Canada ñu ngi ziar bu baax a baax. Sëñ Assane Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar sëñ Babacar moom itam nekk fële ca Russie ak mboolem murid yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji yëpp nag, sëñ Alim Badara
Waaw, sëñ Naar lay, sëñ Naar lay moomu tamit.
Waaw, sëñ Naar lay ndeysaan ak sëñ Aliou Sëñ Aliou Nger, ñoom léegi rek ndeysaan ñu ngi yëglu Sëñ Naar moom murid la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ba mu ab Baye Fall. foofu ci Tivaouane Peulh. Waaw, nañ koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom yokk ay xéewalam, defal ko tawfeex.
di ko Wallaay alhamdulilah, sama borom defal ko tawfeex bu baax. Di ziar soxna Fama Diop moom itam bokk ci kuréel gi di jàmbaar lool.
Taalibe la lépp Bokk ndey ak baay, dëgg la.
Waaw ndeysaan, murid yi dañoo baax lool, waaye képp koo xam ne daal sa yéene ak sa pas-pas mooy sot nañu. Am na murid yoo xam ne saa su ne ndeysaan dañuy xëccu rek ngir sot nañu. Waaw, waaye nañ jàpp ne nag lépp Cheikh Ibra gis na ko te yàlla na Cheikh Ibra fayal boppam.
Amiin.
Bàyyi nañ nag moom général.
Waaw.
Akay jërëjëfati Serigne Cheikh Fall jëmb, di ñaan yàlla doon leeram bu wér ak Cheikh Fall.
Amiin amiin amiin.
Di sant bu baax, di sant Serigne Murid Sadikh.
Waaw ndeysaan.
Ak Serigne Mamour, maa ngi lay sant di la gërëm.
Ndeysaan.
Di la ñaanal tawfiix ak jàmm sama Cheikh. Di siyaare borom barab bi ñu ne nuyu nañ ko léegi ci bunt bi. Di ko ñaanal yàlla yokk ay xéwalam.
Amiin amiin.
Yokk wërsëgam. Moom am na ndam ndax am na tawfiix yi, mooy télé bi njëkk a nekk télé Cheikh Rafal ak rajo bi njëkk a nekk rajo Cheikh Rafal. Loolu ndam la ci ba ci kenn fàtte.
Wallaay ndeysaan.
Loolu taarix dana ko wax yi. Di siyaare waa àlli Cheikh Rafal gépp, ñëpp siyaar nañ leen. Di wax ne liggéey baa ngoog. Di wax ne dañ daa wax suñu see jëmb rek, bu ma saa jox ab liggéey dinaa ko faal kat liggéey bi ñuy jox adduna gépp mën nañ ci jëriñ te du jeex. Kon ñu ngi ciy fasal ki njëkk a jébbalu ba ki mujj jébbalu, ki njëkk a faatu ba ki mujj faatu. Waxuma la ku jëf ci liggéey bi Waaye ku képp ku dégg liggéey mu neex la rek, baa ku ci jëf, ku gis ku ci jëf mu juróom-ñaar ajam faju. Jërëjëf, loolu la ñuy ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamour, jërëjëf général, jërëjëf mbokk yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ànd ak ñun te doon teelu. Di ñaanal bu baax nag jëriñ sëñ Alioune Thioune, suñu borom kàttanal ko, defal ko tawfeex ak taysiir ba lépp rek lu mu bëgg ci liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal ko Cheikh Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba. Ñuy jaajëfal ñëpp mbokk yi, xam naa léegi rek incha allah ñu ànd ak yéen ci xibaar yi ci kàllaamay wolof. Bëggee ñëpp, ziar ñëpp, yal nañu taseeg ngërëmal Cheikhul Khadim te ñu sax ci di ko liggéeyal ba faw. Barke Cheikh Ibra, barke Cheikh Ibra, barke Cheikh Ibra. Yaa ngeen jëf.
Maam Cheikh Fall. La ilaha.